Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu am mbégte lool di leen nuyuwaat ci jataay yi nga xam ne baaxoon nañ leen ko amal ginnaaw màggal, ñu ciy seq ak sëñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne moom lañ ko fas yéene seqal ren. Ñuy ñaan Yàlla àggale jataay bi ci tàmbale ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides, Cheikh Mouhamadul Mountakha, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaare baax, ndokkeel la ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ jóge, di bis bu tedd. Ginnaaw buñ ca masaana jóge nag, dañuy ñëw toog fi ak yow jataay ngir waxtaane bis bi, solo si mu amoon ak taxawaay yi nga xam ne murid yi def nañ ko ci ak li ci génn ci wàllu xam-xam ak yépp, ak taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaay kilifa gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di discours am bi nga xam ne moom la def te teg ko ci loxol porte-parole am di Serigne Bassirou Abdou Khadir. Xanaa kon sëñ bi ñu nuyu la boox, siyaare la, bisimilah, jox la kàddu gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Saliou, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp bërëb bi nga xam ne yéen a ci nekk di ci liggéeyal sëriñ bi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla, di ndokkeel noonu ko waxee mbokki jullit yëpp, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamad Muntaqa alxalifatul am xafisahullahu taala wa raa, di ndokkeel al umma islamiyya, waaye rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo doon wuy si ndigalam ci di ko sant la Yàlla ci 18 fan ci safar. Te mu mel ne def nañ ko fii ci Touba, waaye def nañ ko ci àdduna bépp. Kon loolu di xewal gu rëy goo xam ne taalibe yi ak wëllëre yi ak mbokk yi wuy si nañ sëriñ bi ci wooteeb jaamu Yàlla boobu mu woote, ndax sant Yàlla la woote, te sant Yàlla maqaama la bu kawe ci maqaamaatul yaqin yi nga xam ne kuy dox jëm ci Yàlla danga ci jaar. Kon ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, ndokkeel Sénégal, di ndokkeel taalibe yëpp, di la siyaare baax Sëriñ Saliou, di ñaan suñu borom jataay bi liñ fiy def lépp doon lu am njariñ yoo xam ne mbokk yi koy topp danañ ko jariñoo. Jërëjëf.
Suñ fàttali nga suñu jataay bi ren mooy ñaateelu at ci.
Fàttali ko nag, wax dëgg Yàlla.
Waaye xaw naa yàgg tax na.
Waaw, mel na mi ngi bëgg a yàgg de, waaw.
Jege na 10 de xanaa.
Wax dëgg xaw ma kañ la tàmbali woon de, wax dëgg Yàlla xaw ma kañ la tàmbali woon waaye
Kon yàgg na rek, ne jege na 10, yàgg na.
xam naa daal xaw naa yàgg moom boog léegi.
Jërëjëf, Yàlla nañ ko Yàlla fekk loo waate ay ati at. Ñu ngi ci ndokkeel ñu bare bare, leen siyaar.
Allahumma amin, allahumma amin.
Xam naa ci mujj gi dinañ siyaare ñëpp, ñu ci bëgg a siyaare ñëpp ak ñiy topp jataay bi. Sëriñ bi dafa woote woon sant Yàlla muy bisub màggal 18 safar. Xam naa laaj bi ma njëkk a bëgg a laaj mooy baatu màggal. Màggal lan mooy jubu gi ak lan mooy tur wi ci wolof?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom daa woote woon ñu santale ko Yàlla.
Waaw.
Noonu ko Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ma soona nettalee, wax ne turu màggal wi ci sëriñ bi la jóge, ba ko ñenn daan wax tabaskiwaat, muy moytu di luy nuroog bidaa, tax mu ne loolu buñ ko wax nañ koy tuddee màggal. Kon daa woote ñu màggal Yàlla, ndax jaam bi suy jaamu Yàlla ci sant wala ci lu mën a doon, màggal Yàlla la. Kon màggal Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, muñ ay dogalam, gërëm ay xew, sant ay xewalam, loolu la sëriñ bi woote. Kon nee na tudde ko màggal, kon Yàlla la ñuy màggal, ci màggal Yàlla ci def ndigalam, waaye ci teral jaamam yi, ndax bokk na ci li ñuy jaamoo Yàlla, teral jaam Yàlla yi. Sëriñ bi santaane ñu ci bernde, waaye santaane ñu ci fàttaliku Yàlla, xeeti fàttaliku yëpp, te berndeel jaam yi ci la bokk. Dundal roo yi ci xam-xam ak gëm Yàlla gu xóot, ak fàttali leen ñooy ñan, loolu ci la bokk. Kon mën nañu wax ne dëgg-dëgg loolu mooy màggal. Kon dañ koy boyal noonu, waaye yàggal Yàlla lañ ciy màggal, ndax li xew bañ di ko def Yàlla la jóge. Yàlla teg ab jaam am nattu, mu Yàlla dimbale ko mu muñ nattu ba jàll ko, Yàlla fay ko ci xéewal yoo xam ne yëg na xéewal ga, yëg ne xeeb na ci sant boppam, mu sant santuloo ñooy nit ñëpp dëkk koy wuy si nag, fu ñu jógee fa ñu wuy si. Ba tey jii nga dégg ñu ne la li fi teew ëpp na 6 million. Ay gëstukat, ay expert wax ko, mooy kon day dëggal ne lam bëggoon am na ko. Kon mbooloo ñu ko wuy si sant la ko Yàlla.
Kon loolu sant Yàlla ci biir màggal Yàlla la bokk. Ndax Yàlla boo ko màggalee, lépp lu mu rëyal da nga koy rëyal. Yàlla rëyal na ko ko jaamu lool, ñu rëyal ko. Yàlla fonk na mbindeefam yi lool, bëgg ku leen di bàyyi xel, nga ñëw den bàyyi xel. Sëñ Saliou mën nañu jàpp ne dëgg-dëgg màggal loolu la.
Màggal mooy noonu. Danoo gis jëmmi sëñ bi mu wootee màggal, jëmmi lim ci tudd rek nga xam ne leneen amu ci mooy bernde. Loolu mooy dëgg-dëgg xolu màggal gi wala am na leneen lu sëñ bi war lu làmbaat ci biir?
Waaw, xam nga sëriñ bi net lii ci rot.
Waaw.
Ba mu ko ñag tàmbalee tasaare loolu njaareem la.
Waaw.
Waaye ay gëstu sax saxal na ne sëñ bi yàgg naa màggal bis bi. Ci Ceyeen Jolof mag net nañ riwaay boo xam ne bis bii def na ca taxawaay yoo xam ne xam nañ ne bis bi la doon màggal. Waaye ci njaareem nag la ko fësale woote ko. Tudd ca bernde. Bernde nag Sëriñ Saliou dafa yaatu. Maanaam bernde ci ay ñam ci la bokk. Doomu aadama yaram la ak ruux. Bu sëriñ bi tuddee bernde, nit ki mën nga ko berndeel ci yaramam. Mu lekk ba suur, naan ba màndi, da ëffal dalal xelam. Waaye mën nga ko berndeel ci ruux nag. Fexe ba ruuxam gën a dund. Jàpp naa ne loolu la Cheikh Mamadou Fadil déggee ca wax jooja. Moo tax bi mu ko wootee Touba, daa bind ab discours. Wax niñ koy màggale. Nee na ci tudd Yàlla, xeeti tudd Yàlla yëpp. Jàng alxuraan, jàng xasida, xeeti tudd Yàlla yëpp. Ci siyaarente, siyaare nit ñu baax ñi. Ci jokk mbokk ak berndeel nit ñi. Ak lu mel noonu yëpp. Sëñ Fall noonu la ko waxee. Kon moom bi sëñ bi waxee ne nañu berndeel, Cheikh Mamadou Fadil mi ko wootee Touba moom loolu la dégg ci bernde gi. Moo tax nga gis kilifa yi waxtu jot ñuy jàngul alxuraan, di jàngulu xasida, waaye di woote ci bernde, waaye di Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu it lii Rawdu Rayaahiin di def moo ko wooteen wax ne dañoo bëgg nii berndeele nit ñi ci seeni yaram, ñu leen di berndeele ci seen ruux. Di tibb ci kaggu Sëriñ Tuubaa gi xam-xam yim de yim ci dëxëñ, di ko jox gan ñi fi ñëw. Baat mu jot loolu di am. Kon nañ jàpp ne loolu lépp ci biir bernde gi la dugg. Fexe ba sa yaram dund, aw ñama koy def ak naan, waaye fexe sa ba ruux dund, moom tudd Yàlla ak lu mel noonu moo koy def. Yëpp nag lañ ci boole Sëriñ Saliou.
Mag ñi lu tax ñoom dafa mel ni mag ñi déggin wi ñu déggoon mooy bernde lañ gënoon a dégg, ndax li tax ñu lëkkale ko ak tabaski, naa tabaskiwaat, tabaski moom leen ci xam mooy lekk lekk rek lañ ci xamoon, bernde lañ ci xam moo ci gën a fés, donte am na yeneen sunna yu ci am, mais bernde.
Tabaski Sëriñ Saliou la ciy jiitu mooy julli de.
Ah,
Julli ñaar rakka xutba door a ñëw rendi.
Waaw,
Tudd Yàlla ci jiitu de. Rafetal sa tudd Yàlla booy dem ci jullikaay ba, boo fa nekkee bu ilimaan ñëwee dañuy tudd Yàlla.
Waaye loolu sëñ bi amut ci màggal julli amut ci màggal, waaw.
Waaw, da ngay déglu mag ñi ngay wax nii, Sëñ Fallu Mbàkke bokk ci mag ñi.
Waaw, ci la bokk waaye.
Moo wax lii, moom moo ne nañ koy màggale nii.
Waaw.
Waaw, discours ba mu defoon moo ci bind nañ koy màggale nii.
Tabaski waat ji nag.
Xam nga tabaski sëñ boo ko tere, moom moo ne moo tere ku koy wooye.
Waaw.
Xëy na gis tabaski bu fekkee dañ ko nurul ak tabaski.
Waaw.
Tabaski jaamu Yàlla goo xam ne bernde nga ca, waaye tudd Yàlla nga ca, fàttali ko Yàlla ci jullil ko, di ko bàkk, di ko kañ ci jullikaay ya.
Waaw.
Bu ñu fa jógee dooru ñëw bernde nit ñi. Bu dee màggal gi loolu la ñuy def.
Sëñ ma laaj foofu benn laaj, tabaski baat bi arab la wala lu mu doon wala?
Tabaski nag xaw ma lu mu doon, jàpp mu ne arab la de. Iidul Adha moom lañ xam ci bu dee arab. Li muy baat bi ko ci niñ ko rote fii nag, li tax ma jàpp ne du arab moom li ma jàpp gàpp. Waaye daa mel ne yaatu na ci Afrique nag. Réew yu bari ci Afrique dañ koy tuddee tabaski.
Dañ tudd tabaski.
Dëgg dëgg fu cosaanu baat bi xaw ma ko. Waaye daal Iidul Adha moom la ko arab di wax. Ñaari iid la am ci lislaam, mooy Iidul Fitr ak Iidul Adha. Waaw.
Di ko wooye lun xamut lan la, loolu lan la ci lislaam?
Xam nga li am solo Sëñ Saaliw fi ne nga xam ne saalix nga xam li muy tekki yitteelut nañ xam ne bu ñu nee Sëñ Saaliw yow la ñuy wax. Am na ñu bari ñoo xam ne xamuñ saalix lu muy tekki, xamuñ faadil lu muy tekki, waaye dañ naan tur diw la. Kon li ñu xam mooy baatu tabaski bi buñ ko waxee fii, ayit gii di am ci 10 fan ci weeru tabaski, fukkeelu weer ak ñaar ci weeru jullit, bu dee fii ci Sénégal tabaski lañ koy wooyee. Boo demee ci Arabie Saoudite ak réewi naar ñu koy tuddee Iidul Adha. Man ngaa dem ci tubaab yi ñu am nuñ koy tuddee feetu moto xar yi. Tur yooyu yitteelut, li am solo mooy liñ ci def lu mu doon.
Ci dem.
Tur wuñ ko mën a wooyee. Waaye saa buñ ko waxee ñu xam lee lañ jublu. Maanaam la ci la ci maanaam moom ci la xele nit ñi dem. Loolu lañ jublu, Sëñ Saliou. Kon bu doon baatu tur woo xam ne xëy na li am ci tur fi ni nii, yoo xam ne cosaan li kenn xamu ko, bari na de.
Bari na.
Loolu sax Sénégal lu mu doon? Sénégal ji ñuy wax nii, ci lu mu jógee?
Man xaw ma ko.
Ay teewul nga xam ne suñ
teewul nga xam ne ajuwut ci diine loolu moom du xam nga baat bee moom dafa lëkkaloog diine, da ci diine la jëm ci.
Xam nga Waaye xam nga li ñuy def fekkoon te ne dañ koo tuddee aw tur di ca def lu wuuteeg liñ santaane.
baatu tabaski.
Tey boo demoon ci foo may dem ci àdduna ñu ne tabaski mooy lan, ci arab dañuy mooy aydul adha. Waaye fële ci Afrique nag tabaski lañ koy wooyee. Mën naa am nga dem feneen ñu wooye ko neneen. Ci tubaab yi dañ ko wutal aw tur. Yaakaar naa dañuy wax la fête des moutons. Loolu taxut tekkiwut ne dañoo bàyyi diine ji. Tur yi te amul solo, li am solo mooy la ñu de la ci biir. Ndax feet la goo xam ne dañ ci tuur deret ngir Yàlla. Loolu su dikkee ñu def ko ca. Turuñ ko mën a wooy waaye ña ngi ci def loola. La ca des amatu solo, Sëñ Saliou. Ndax diine gawut kenn ci ne nañ koy wooyee nangam. Bu dee woon nag nañ koy wooyee nii, kenn du ko sañ soppi.
Sëñ, maa gis léegi ci wàllu diine la ñuy ñëwaat. Bu dee ci koor, gis nañ ne bisub laylatul xadar 10 fan yu mujj yi mooy yi ci gën a ab ngëneel, waaye am na ci bisub laylatul xadar. Bu dee ci bisub 10 fan yi tabaski yi, gis na ne taxawaay arafa bis bu ci diis la ak bisu tabaski, ba ci yow ma asoora ak yooyu. Ndax bisu 18 safar bi ban daraja nga koy jox yow?
Xam nga man 18 safar du ma ko jox daraja. Damaa jàpp ne daal sunu sëriñ moo ñu waxoon ci bis bi mbir. Loolu la ñuy jàpp ñun. Bis bii ci la tàmbale woon ay nattu di ko dal, ñu boole ko ki noonam. Mu ne ci seen biir saa yi bis bi ñëwee nattu yooyu di yokku. Ba jëmmi jamono ñu xamal ko ne nattu yi jeex na, xéew pay gee tàmbali. Mu daal di tàmbali di sant Yàlla ca loola. Sant ñu nañ ko sant Yàlla ci bis boobu. Ñun loolu lañ jàpp ci bis bi. Bis bu sunu sëriñ la ci Yàlla tegoon ni tàmbali ay nattu, daan ko ci teggi nattu ba mu yàgg mu xëy jeexal nattu ya, pay ga tàmbalee ñëw. Mu yëg ne sant war na ko, mu sant digal ñu sant le ko. Moom foofu laa koy dugal.
Sant gan daraja la am ci lislaam?
Ci maqaamaatu yaqin la bokk. Kenn du àgg ci Yàlla ak gawat nekku ab santkat. Yàlla wax ci alxuraan di ñaxtu ñi sant, ñi sant santkat yi mu gërëm li lool. Innahu kaana abdan shakura. Am ñoo xam ne dana tagg ndax ay santkat lañ. Am ñoom ŋàññi ngir ne gis na daawuñu sant xéewal Yàlla yi. Kon jikko ju kawe la. Ndax bala ngaa mat li nga doon di jaam, da nga doon santkat. Di muñ nattu yi waaye di sant xéewal yi. Ndax ñàkk safaanu sant si sali mooy goree di. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum mooy bu ngeen goree de. Maa ngi leen di néeg sama mbugal. Kon ku santut da nga goree di. Ndax xéewal bu la dikkalee te bàyyi woo xel xéewal gu jógee, loolu goree di la. Te ab jaam nag wuta gore, wuta gore di. Day gore. Bu Yàlla joxee xéewal nga xam ne xéewal gi, sëñ jàng nañu ko. Sant mi nga tàmbalee ci nga yëg ko ci sa xol ne Yàlla moo joxe xéewal gi. Fu mu mën a jaar dafaa jaar baag sa ci yow. Waaye digal na la nga sant Yàlla mi mu jógee, waaye sant fi mu jaar. Ci sa xol yëg ko mooy nga nangu loolu, xam ne du say pexe, du sa ngóora, du sa judd moo la ko may. Sant ko ci sa làmmiñ mooy wax ñu wax ngay dégg. Maa ngi sant Yàlla. Sant ko ci say jëf mooy xéewal gi ñu la jox, li taxoon ñu jox la ko nga def ko ci. Loolu sëñ bi jàngal nañu ko fa ne i'malu ala Daawuda shukran. Fee mu ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kon jaamu Yàlla gu rëy rëy la Sëñ Saaliw, boo xam ne ni ñun ñii nga xam ne tey ñun la sëriñ bu woo ci sant gi, ku ci ñun yëg nga ne sant war na la. Bis bu dikkee la ngay góor loo ci góorgóorlu da nga yëg ne ci biir cant gi war yaa ngi war ngaa santaat. Ndax ndigal li ñu la ko joxee nga di ko def, ay xéewal da caa juddewaat dolli ko ca. Bu jàllee doo mën a wax mukk ne lii nu mu jàllee xaw ma ko, xam nga ne mbaaxu Yàlla gum jaare ci sëriñ bi moo ñëw ci yow. Ba tax nga mën a def ba def loo xam ne mënoo ko. Ci dëgg-dëgg boo ko doon xool mënoo ko. Boo ko doon waajal di ko ci sa pexe bopp du sotti. Loolu moo tax sant la.
Moo tax sant.
Waaw, kon jaamu Yàlla gu mag a mag la. Ci la sëriñ bi woote. Loo xam ne moom fu waaye nekk it mën na koo def. Cheikh Modou Fadal nag moo ko indi Touba. Te bu nga ko fi indi nag mooy sëriñ Touba. Waxoon na it lam ci jublu, leeral ko bu leer nañ. Bëgg ñuy dajaloo ndax mbooloo fu ñu dajee rek Def nañ ndigal li, waaye yeneen njariñ da ciy juddoowaat yoo xam ne tey gëstukat yi gis nañ, saxal nañ ko. Menn misaal laa la ci jox: takkikati saret yi nga xam ne dañuy jógee fu ne ci réew mi ñëw di ci liggéey ñetti fan yi màggal.
Waaw.
Ñoom seen bopp boo leen laajoon, ñu leeral la ñun li ñuy jariñu ci fa ñetti fan yi màggal. Am na ci ñoo xam ne nee nañ liñ ciy jëlee mënuñ ko am ci nawet bi, te nawet ñëw ba jeex duñ ko ci am. Kon loolu xam nañ ne xéewal xéewal la, te dañu ñëw di liggéey liggéey bu tegu ci yoon, di jël ay nit di yóbbu ci ay barab ñuy siyaare ji. Tuyaabaa nga ca, waaye jële ci dara. Bu jeexee ñu yóbbu seen kër, yóbbaale dund, yóbbaale yu bari yoo xam ne soxla woon nañ ko ci dund gi.
Kon loolu day mel ni la sëñ Abdu Lahat doon wax ca nawet ba naanu nawet bu nango, xam nañ ne nawetu ren sax nangu, waaye nawet bu nangu xol bu nangu, te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa.
Wér na.
Kon nangul sëñ Tuubaa daal am na solo.
Waaw, te it lim ñëwoo lépp lu baax la.
Waaw, dëgg la.
Ndax dañ koy def jariñu ci ba noppi am tuyaaba.
Am ci tuyaaba. Sëñ bi, laaj bi sax xam naa mën naa bañ a dëgg, ci la bokk sax ci waxtaan wi, ci sëñ Tuubaa kenn du ko tudd te tuddoo xam-xam. Dama mës a gis ci introduction boo defoon boo xam ne bëggoon naa loolu nga dellusiwaat ci, ndax lu am solo la, mooy tasawudu sixaar ci bunt bu njëkk bi rek, ci du ci bunt bi sax, ci kii boobu foofu nga xam ne dama gisoon ne bayit yu njëkk yooyu nga xam ne introduction téere bi la moo kun kaati man lan nga nu ci mën a dellusiwaatal ci téere boobu.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, sëñ bi diine la woote.
Waaw.
Boromam moo ko jox ndigal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu yeesal diine yi. Mu ñëw woo nit ñi ci loola. Woote boobu nag xam-xam bu am njariñ moo ko lal, ak jëf ju yiw, ak teggin yu ñu gërëm. Gis nga sëriñ ci mën a jàngaleem, boyalut xam-xam, boyalut jëf, boyalut ay teggin. Xam-xam mën naa baax, mën naa benn bon. Am na ñoo xam ne xam-xam yi ñor ci la ñuy yàq guddeeg bëccëg. Jëfit ju baax am na, jëf ju mel am na. Teggin it am na yoo xam ne ak yambare la waaye du teggin. Parce que mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, lu ci da ko tënk. Loolu ci la taxawal woote bi. Kon xam-xama ci jiitu. Ndax borom bi subhaanahu wa taala deesu ko làmbatu, sëñ Saliou. Bañ ko làmbatu moo tax mu yebal ab yonent, ay yonent, jox leen téere. Ba ci yonent sëñ te fetal fastaqim kama umirta. Loolu la ñu waxoon it Yàlla Muhammad salaam. Ku ñëw la ñuy wax jaaral fi ñu la jaarloo. Loolu nag kon xam-xama ko lal. Moo tax sëriñ bi wooteeb xam-xam la. Te it wax na ko ba tey ci mbindam, kuunu maan fil ilmi raghibina. Loolu dinaa ko faral di wax lu bari, sëñ Saliou. Nañ bàyyi xel sëriñ bi ak i waxam. Araf fu mu jëfandikoo wane rek moom luñ jublu la. Kuunu maan fil ilmi raghibina. Kuunu nekk leen maan yéen ñëpp. Xam nga daa fekk société bi am ñu baaxoo jàng, ñu tudd ay doomi soxna, ak ñeneen ñu tudde leneen, wala góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, mu ne kuunu maan yéen ñëpp laa wax, génnewuma kenn. Bëgg leen xam-xam. Ndax nit lu mu bëggut du ko jox yitte. Xam-xam mi nga xam ne na ngeen ko bëgg ngir Yàlla, mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawale diine. Mbaarum diine kennuy xam-xam moo koy téye. Loolu waral ci noonu nga wax muqaddima tasawudu sixaar. Loolu tàmbalee yéen ndaw ñi.
Waaw, bëgg naa nga dikkal ma ci baax sëñ ba bay.
Yéen ndaw ñi.
Waaw.
Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda. Seen soxla nay senn, mooy jub. Loolu lu ma teg la. Dafa mel ne jëmuwaay yi, ku am gone, am ndaw di ko jaarale ci yoon. Sëriñ bi nee na yitte ji ne jenn na jub. Day faral di wax ne sëriñ bi gone yi la woo, waaye way juri gone lay waxal. Ndax gone gu ndaw gi moom nekkut responsable ci boppam. Kon bu ne yéen ndaw ñi, yéen ñi yilif ndaw ñi, bàyyi leen xel, na ngeen fexe ba gone gi yitteem nay jenn, mooy na jub. Ndax boo jubee mooy li nga xam ne boo ko defee texe àdduna ak alaxira. Li ci des ci wërsëgu àdduna, Yàlla mi la bind bindu ko noppi na ci. Doo fàtte jotoo ci. Nit it du ko lekk sa place. Dégg nga? Boo doon tëddi nawet dana ñëw. Njub nag yaa ko war a fàggu. Kon laa tastaxilu anil huda. Bu leen am soxla ci leneen lu dul ak njub. Mu mel ne nag waaw, ku bëgg a jub nooy def? Mu ne wastaxilu bil ilmi wa bil ulumi istaxilu. Boo bëggee jub da ngay xam li nga war a xam, mu yóbbu la si nga mel ni nga war a mel, di def li nga war a def. Su waa li Yàlla ci yow lépp Yàlla dana ko def. Da nga sëñ Saliou, nit day fexe ba xam li mu war a xam. Loolu moo ko yóbbu ci mel ni mu war a mel. Su boobaa dana def li mu war a def. Te ku xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel, def li mu war a def, la Yàlla ci moom tey ak ëllëg Yàlla ko gàddu. Kon bil ulumi istaxilu. Waaw, mu mel ne xam-xam it laaj nañ ko. Waaw, xam-xam la wax nag, tënk ko xam-xam yi. Kon yi am njëriñ yëpp dugg na ci.
Waaw, ku bëgg xam-xam lay def mooy di jàng di mokkal. Fastaxilu bil xifz wa tilaawa. Kon xam-xam it di su ko for du ay pexe. Da ngay xaw a dee. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim lu ne dañ na ko ngir xam-xam. Dégg nga, fastaxilu bil xifz wa tilaawa. Waaye xam-xam it nag boo koy wut dafa am noo koy wute. Am na fooy nekk di wut xam-xam lu dugg génnaat. Kon wajtanibu majaalisa shaqawa. Mu ne moytu leen fi nga xam ne boo fa demee li nga wut ci xam-xam doo ko mën a dund. Kon mooy bi asaaliha li ñu tuddee environnement bu baax. Loolu mooy Tuubaa gi ñu nekk. Gis ba mu bëggee yar nit ñi, bokk na ci yitteem ji gën a jiitu wutal leen bi asaaliha, environnement bu baax bu set nga xam ne nekk fi rek doy nag baax. Gis nga Tuubaa boo fi nekkee dëkk fi rek toog bañ a génn, bu yàggee kenn mën tax nga baax. Lu newoon ci sikk day dañ, ndax lan? Lu baax ngay dégg moom ngay gis. Loolu mooy dugg sa xol. Ndax borom bi daa waxoon ne sunu borom moo leen bind. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, génne leen seen biir ndey, laa ta'lamuna shay'an, waaye wa ja'ala lakum sama wala busaara wala afida. Moo leen jox ay nopp ngeen di dégg, gis ay bët ngeen di gis, ak xol yu jàpp. Kon doomu aadama ji li ko wër muy dégg di ko gis, loolu mooy dugg ci xolam. Soo bëggee ni ki baax rek teg ko fu baax. Fii bon moo fi jafe, waaye baax fi mën a lool. Ndax soo xëyee moom nga dégg moom a gis. Lu xoromu wala ma jàll Sëñ Saliou mel na mbokk dama ko mos a wax. Ku daan ñeengo la, ñeengo.
Ñeengo.
Xam nga ñeengo. Ñëw Tuubaa yàgg fi jékki-jékki mënatu ko, ma di ko laaj nag waaw soo yow daa mel ne da nga daan ñeengo te léegi mënatu ko, mu ne ah seen dëkk bi nga xam ne noddu yeeg yëkkati xasida yeeg yu bari yi noo fi mën a yooyu. Da mujj moom nee na mënatu ko parce que barab bi tur yàlla bu bari fi jëm kaw suba ngoon. Tax na ndax yooyu yi fi seytaane la. Te seytaan dafa ragal tur yàlla. Kon sëñ bi wax na ko ne na ngay fexe ba nekk ci bi asaliha wajtanibu majalisa shaqawa. Yemu ca kuy jàng bëgg a tegoo ci yoon da ngay am kilifa. Da ngay am kilifa. Walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Kilifa nit mën dem ak boppam. Yonente yi ridwaan alayhim salaatu wasalaam, ay njiit, ay kili, ay sëriñ lañ yu doon womman nit ñi. Yàlla wax leen li bëgg ñu wax ko jaam ñi. Biñ fi jógee waroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi wuutu leen. Kon nit day am kilifa, waaye boo amul kilifa fital rek. Loolu sëñ Bay Jaxate waxoon. Waaw, ku wéeruwul yow ma bu ma te ñàkk kilifa mooy ñàkk wéeruwaay.
Yonente bi Ibrahima mooy kilifaam.
Royloon na ko de. An ittabi millata Ibrahima xanifa. Kon royloo nañ ko, wutal nañ ko, ndax yoon wu nekk la ci jiitu. Ku la njëkk a reer wan law reerin. Comme dikkee royloo nañ ko. Dégg nga, moo tax sëriñ bi it wax ne kon ndaw ñi nañ wuti kilifa. Waaye booyalul kilifa gi it.
Waaw.
Kilifa daa wax na mi mel. Man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida.
Abida. Huda.
Na nekk abid, nekk qaid. Ku tënku ci yoon wa di ci tënkee. Sëriñ bi ku moo def sëriñ, yow da nga tënku. Saa buñ la fekkee ci barab, la nga nekk mooy li nga war a nekk. Ku ànd ak doo ko seetaan, doo ko boyal mu def lu ko neex, da nga koy naq ci li nga ne. Sëñ bi ne wut leen ko ngeen ànd ak moom. Ñi nga xam ne xëy na bi muy wax loolu fekk na ñu jaar feneen ba sori fa. Mu ne nag bu leen tas, bu leen jàpp, bu leen ñàkk yaakaar. Ndax ku dabaatal dabee. Am na koo xam ne bi ñuy wax loolu fekk na moom mu ne ci yeneen dund lu yàgg loo xam ne dund ko ci lu mel noonu. Ba tax mu ñàkk bëgg a ñàkk yaakaar, mu ne ko déedéet. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faasa bil kamaali. Ku dabaatal dabee.
Masha Allah.
Kon bu kenn naagu yërmande yàlla. Bari nga ay jaar-jaar. Dëpp weesoogut. Wala gis ay mag xëy xëy gental yu nguuree ñu yoroon ak cëri àdduna yëpp ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Te bu doon teraange àdduna doyaloon nañ ko. Waaye ñooñu bañ dabaatale dabee nañ. Kon mu ngi fo sëñ Saalihu buntu boobu li muy gàtt gàtt, sëñ bi daxañ na ci loo xam ne buñ ko doon jàng dëgg-dëgg lu baree bari mën nañ ko cee jëlee. Kon lu am solo ñu bàyyi ko xel xam ne yi fi xam-xam
Te bunt bi day introduction ki téere bi nga war a jàng ak melo yi nga war a am ak yooyu.
waaw Lépp dugal na ko ci. Kon mu ngi mais wan ne la
Mel ni nit ñi duñ ko kii, dese nañ koo jox ak xam ne sëñ bi bunt boobu pour.
Waaw, dëgg la, waaye nag xam nga nit moom comme ñaare jàngalekat it daa war a am Pédagogie boo xam ne ni yëpp doo koy bàyyiloo xel.
Pédagogie.
Xale bi nga te sëñ bi daa teel a woon nit ki waaw Fii ci Sénégal tey xale yu bari boo leen laajee wala nga seen wajur sa gone gi loo ci bëgg, dañ naal daa bëgg mu tekki.
Nga tekki.
D'accord, dooy daaw nit daa war a tekki, waaye boo ne ko luy tekki leneen la lay wax.
Waaw, dëgg
Sëñ bi neen tekki mooy jub.
mooy jub.
Tekki mooy jub, mooy li Yàlla tax Yàlla bind la ku dikk fekk la ca.
Mooy jub. Sëy naa yaa ngi koy dégg, mooy jub.
Tekki mooy jub, dégg nga, ni Yàlla bëgg nga mel ni boo ne melee tekki nga.
Kon yow nga jub, waaw. Allahu akbar.
Ndax li ma yor nii sëñ Saliou di microphone, liñ koy doy feeg mi ngi koy man di am njariñ, ñu di ko denc fuuf set di ko làq, waaye su ko noppee ma ñu sànni ko sën ba.
Waaw. Waaw, mu ngi am njariñ. Tubarkalla.
Nit it noonu la. Kon yi des ci àdduna yëpp ñu koy wax loolu du tekki. Kon tekki mooy jub, moo tax mu ne kon fii yitte yi noonu jub.
Tekk mooy jub.
Liy tax a jub nag mooy ñu jàngal la, yar la, teg la ci bi a saalixa, wutal la kilifa koy roy.
Macha allah. Macha allah, macha allah, mooy jub.
Loolu la bunt bi tënk.
Sëñ bi ñu nga résumé ko Kunkaati man moom it dafa mel ni sorewun ay introduction.
Waaw, xam nga kun kaati man moom sëñ bi da ko bindaloon, wax nañ maam Cerno Ibrahim ridwanullahi alayhim la ko bindaloon. Booba da ko doon yebal muy ginnaaw bu mu ko jàngale ba mu sori, mu yebal ko ngir mu jàll feneen, dénk ko ca sàkku xam-xam ak i tegginam. Am solo la mooy itam loolu étudiants yi jàng war nañ ko xam. Dafa mel ne ñoo ko moom.
Ok, mi ngi noonu.
Waaw, tax mel ne yow dong bi jàng, yaa mutaallim lay wax, yow mii sàkku xam-xam. Kun kaati man li durri wal bu'sa, da nga nëbb ay lor, da nga nëbb ak wañ so ak jamono ju naqari. Maanaam na nga doon am muñkat la bëgg a wax. Ku jàng di bëgg xam-xam na nga doon am muñkat. Boo ko defee da nga am li nga bëgg, te it boo amee li nga bëgg da nga raw say morom.
Macha allah.
Ndax soo amee li nga bëgg mel ni nga war a mel, ku meloon noonu yaa ko féete kaw. Kon bul jàmbat, bul bari looy jàmbat, foo toll di jàmbat. Laa tukthir shakwa, waaye na nga doon ku dëgër. Ku dëgër mooy koo xam ne boo xiifan ba mën a doxit du feeñ ci yow. Sëñ Saliou am na nit ñoo xam ne seenu jàmbat àgg na ci bu seen bët dee met donc boo dee ñoom xam ne seen bët a ngi metti, seen cër yëpp ay ànd di jàmbat. Foo laal mën la foofu day metti ndax sa bët day metti. Day bëgg na nit ku dëgër. Mu te jallit mooy nit ku dëgër koo xam ne lu ne ci moom ci ay mettit it dana fexe ba moom du tee mu def li mu war a def. Bu jàngi jotee mu jàngi, bu nafar jotee mu nafar, du ko yàqal dara dal.
Tubarkalla.
Ba nit ñi buñ lay gis dañuy jàpp ne yow maanaa yaa gën a féex. Xataa yazunna annaasu annaka mun'am. Daal koy wax nag xam-xam Yàlla du ko jox am yambar.
Ok.
Dégg nga, yambar bokk na ci ku ragalu xiif. Waaw, nee na Yàlla am muñkat la koy jox. Sabuur la waxut saabir de. Saabir mooy dara xew tey nga muñ, waaye bu subaa mënoo muñ. Sabuur mooy ku dëkke muñ, ku mën a muñ lool, ku bari lu muy muñ, ku muy sabuur. Nee na xam-xam dee su ko am te nekkoo muñkat. Nee kon del jàng te dëkk dina far te bañ nag fu ne ko dugg fa. Soo xiifee néeg bu ne nga def na am dramé.
Te na nga moytu mooy Yàlla ci jigéen ji.
Waaw, te moytu mooy Yàlla yëpp, rawatina mooy Yàlla ci jigéen. Ndax mooy Yàlla la goo xam ne yi gën a mat a moytu si ci la bokk. Jeexi ji daa mën a yàgg, daa mën a des, dafa mën a des. Ndax mooy Yàlla la goo xam ne nit ki koy def da ngay mën a wax ne jamono yi ñu koy def moom daanaka gëm Yàlla nekkatu fa. Ndax ñi ko dañuy beru, nit mënee beru xalaatu Yàlla yi ngay jaar, état bi ngay jaar ba àgg ci mooy gi dëgg, diggante bi sa xel demut Yàlla benn yoon, war ngaa seet sa bopp.
Tubarkalla.
Loolu dénkaane bu am solo la boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam war na ko def ci kanam saa bu xëyee jàng ko, jël maanaa yi sol ko di dox dem, wala ndam rek ci tegu.
Bu am solo la. Macha allah. Sëñ bi ñu ñëw ci Rawdu ci màggal gi. Rawdu mi ngi dund ba léegi yaakaar naa xanaa. Lan mooy seen liggéey, lan ngeen liggéey ren? Nga baal ma dama
Sëñ Saliou, yaa ma gën a xam ne raw doo ngi dund, ndax yow yaa ngi seetaan waxtaan yi. Wax nga ma léegi ne ma waxtaanu suñu seexu naa wi jël nga bu dugal ci site bi, te xam nga ne raw doo ko taxaw, kon xam nga ne mi ngi dund.
waaw. Ñi ko gis bariwut de sëñ bi, ñi ko
Kon sa télé bi la ñu bari seetaan ñu bari.
de man kay dama yem ci rek ne yow xaw ma noonu sax Rawdu am na programme foofu bu nuy war a génneeg yooyu. Man kay moo xamoon waaw.
Oui ma sëñ Saliou, ginnaaw Yàlla jël nga ko bu dugal ko sa site, te leer na sa site nit ñaa ngi koy seetaan, kon xam nga nit ñi seetaan nañ ko.
Waaw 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 ay ca
Li ma doon wax daal mooy Rawdu Rayaahiin moom ñu ngi ñaanal Yàlla dolli ngërëm Mawlana Cheikh Salih Mbacké mi ko sosoon suñu dégg radiyallahu anhu, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa liggéey bu mucc ay bu rëy, ba tey jii kër yu bari ci kër yi diine yi di roy liggéeyu Rawdu, di am programme yoo xam ne njëkk raw di ko def fii kenn daw ko def.
waaw. Amin amin. San
Bañ ko sosee léegi li ñu fi génn ci ay téere Sëñ Saliou kenn xamul nu mu toll, li ñu fi liggéey ci xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Ban année la sosoo woon?
82
82.
Safla 2002 la bëgg wax.
2002, waaw kay.
2002. 2002 ba nag ni mi ngi dox, at mu jot mu seqib jéego. Boobaag léegi waxtaan yi amul benn at mu jot defuñ ko. Te day ànd ak waxtaan ci bopp, téere lay doon bu ñuy génne jox ko gan ñi. Gan ñañ fay dajale it nag mooy niti xam-xam yi nga jóge ci këri diine yi, ñi ñuy tudde ay duyuful maani, nga xam ne moom xam-xam lañ bàyyi seeni kër ñëw. Teraanga jël mën teral ci àdduna it buuru seen bët. Waaye nag boo tibbee ci kàggu Sëñ Tuubaa jox leen, buñ demee dolli ko. Am na ci mbokk yi wax na ñoom saa bu ñu fi jigee dañ fi jël yóbbal boo xam ne dañ ciy nekk ba déwénaat. Te ñoom ñoo ko seere. Ren jii loolu amaan na. Liñ baaxoo def ren lépp incha Allah ci màggal gi def nañ ko. Xam nga baaxoo nañ def ay waxtaan yoo xam ne ci penc lañ koy jëmee ngir bàyyi xel ñi àndoon ak sëñ mag bi ridwanullahi alayhim, am taxawaay yu mucc ayib.
Waaw.
Ren ji ñu tànnoon sëñ Modou Khary Mbacké Pofdi, dem ci njabootam ñu def waxtaan yu am solo. Njaboot gi it wane fa kan mooy sëñ Modou Khary ak taxawaayam fi mu nekkoon ci sëriñ bi, ci wetu sëriñ bi, doon fa liggéeyal sëriñ bi, doon taalibe bu loo xam ne am nañ am solo lool. Demee ci sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, xam ne ci mag yi Bawol yi nga xam ne ñooñu ràññi ko woon lool ca seen digganteeg Teñ Tanor, ca la bokkoon. Moom it def fa waxtaan seen njaboot, waxtaan yu am solo. Ba ñu fa jógee, loolu mooy ci waajal màggal gi.
Étape bu njëkk.
Waaw, ci biir màggal gi it am na ñaari jataay. Benn bi nadwa lañ koy tuddee, bi gis mooy conférence bi. Nadwa bi naka jekk dañuy boole Touba ak yeneen i këri diine. Ren dañ doon waxtaan ci taxawaay bi nga xam ne mag ñi, magi réew mi, taxaw nañ ko làkku arab ki dem nekk làkku diine, liñ ci liggéeyal lislaam.
Waaw.
Am ku jóge ci xaadiriya wax ci li ci xaadiriya liggéey, kooku ñu ngi ko tànn woon ren ku jógee Casamance. Am ku jóge ci tarixa muridiya def ko. Amoon waroon na am ku jóge ci tarixa tijaaniya, waaye ci mujj gi da am ngànt bu ñëwul. Nga xam ne niñ koy defee mooy day am ku njëkk a waxtaan ci thème bi ci boppam, maanaam alxuraan ci boppam ban wàccuwaay la am ci làkku arab, ban wàccuwaay la am ci lislaam.
Làkku arab.
Ñoo xam ne làkku diine la, mag ñi jànguñ ko woon ngir ne ay aw làkku arab lañ ko doon jàng ngir làkku diine, ndax mënee suta dégg diine te xamu arab. Sëñ Tuubaa liggéey ci liggéey bu rëy. Mag ñi ci réew mi noonu ñu daal ci leeral loolu ba noppee nag sëriñ Cheikhouna, sëriñ docteur Abdou Lahad Lo moo doon leeral taxawaay bi Sëriñ Tuubaa ak yoonu murit liggéey ci làkku arab boobu, waxtaan wu am solo.
Sëñ Tuubaa.
Am mel na mbokk mu jógee Casamance def ci tariixa tijaaniya, suñ mbokk tijaan yi ñu am gànt ñëwut te booba dabaatal ko fekk na mu xaw a jafe, te yëpp lu ñuy bind lay doon.
Waaw.
Xëy ñu ngi mébét dajale ko ci ay téere bis. Waxtaan moo njëkk a jàll, ñu bari ci këri diine yi teewee ko, jël fay kàddu ba ñu noppee it seere ci seere yu rafet. Gis ne làkk la woo xam ne li ci mag ñi liggéey kenn xamul mu toll. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim rawatina mi si surtout gis am mbind mudul arab, téere yim taalif ci xam-xam, ci tagg yonent bi, ci sant ay sant sunu borom ci xéwalam yi, ci dénkaan yim defal taalibe yi, waare yi lépp arab la ko doon bind. Soññee ci, dégg nga, àgg ci wax ne dañ ko aramal ci moom wax bind ci lul arab, wala jàng wala jàngale ci lu arab. Xam ne moom li mu doon jàng lépp arab la doon jàng. Yàlla defal ko ci cër bu rëy, mu liggéey ci liggéey bu am solo it nag, taalif ci ay téere ci fànn gu ne, taxawal ci ay daara yoo xam ne ba tey jii meññeen moom moo tasaaroo ba ci mën nga ne daara yu mag yi ne ci yoon wi tasaaroo yëpp ci loolu la jógee.
Arab la ko.
Kon làkk woowu nga xam ne tey booy wër fuñ ko jekkoo dëgg ñëwal Tuubaa. Tom boobu waxtaan nañ ko bu am solo.
Waxtaan.
Conférence bi it doonoon
Sëñ bi, nga baal ma foofu bala ngaa dem, ma laaj fee lu tax kon yéen ngeen di xutba wolof gi, xutba wolof bi, loolu fan ngeen ko jëlee, lan mooy seen dalil?
suñ dalil mooy yonent ay salaam moo ne xutba ci nit ñi lañ koy jëmee, nit ñi nañ leen wax luñ xam. Xutba bu ñu wolof de, dañuy xutba ci arab, bu noppee teg ko ci wolof. Kenn ci ñun bu jékki-jékki ñëw xutba ci wolof mu jeex. Lim santaane woon muy cosaanul xutba muy arab dañ koy def. Kon def nañ digal li, waaye ab risaala la bu jëm ci nit ñi. Suñu saaliw mbooloo toog amul xew ci dëkk bi, ñu ci def loo xam ne lislaam gërëmu ko, nga ñëw Waajal ab xutba, lislaam day tere lii ndax lii ak lii ak lii, bàyyi leen ko ndax boo ko bàyyiwul lii lay jur. Loolu lépp nga wax ko ci làkk woo xam ne ñi ngeen wax kenn xamu ko ci. Jàpp nga ne bi nga génnee nit ñi jariñoo nañ ci. Defal ndigal li mooy arab moom dana ñëw. Buñ demoon nag ba nit ñi dégg arab fañ bëggoon àgg, fexe ba ñëpp jàng arab, xam ne soo waxatee ñëpp xam li nga wax, boobaa kenn du ko teg ci yoon làkk, kenn du ko teg ci yoon làkk.
Yéen ñi ngeen koy tekkee nii di wala ñeneen ñi, yow yaa ngi koy def, waaye man gisu sa xutba yow, ñeneen ñi ñoo la ëppale kii sax bés noonu ci kii bi. Ñi ci wax ci actualité ba ci ki màggal gi nga taxaw di wax loo xamante ni yow sa gis-gisu bopp nga ciy wax, ndax loolu gis-gisu diine nga waroon a wax wala sa gis-gisu bopp?
Xam nga man suñu saa li may def laa man sama xutba wutuma ci bës, dégg nga, xëy na kon ndigal wut man am ñoo ko am.
Waaw.
Ndigal man ndigal la am, ñu jox ma ndigal di may taxaw ci jàkk ji.
Léegi noonu ñuy tekkee xutba bi ci wolof, yow nan ngay xutba?
Ndigal liñ ma jox ci lay nekk.
Waaw.
Moo di ne ci misaal naa la jox misaal.
Waaw.
Màggal gi jàllee,
Waaw.
xutba bi ma def arab laa ko bind,
Waaw. Waaw.
wax ne bis biñ doon màggal
Waaw.
liñ ci war a jànge bokk na ca. Bokk na ca.
Bokk na ja.
Gëm yàlla gu dëgër mën naa dékku natt bu ne. Bokk na ca ku yàlla tegu natt ku ne da la bëgg a tànn. Kon bu kenn jàpp ne yàlla day nattoo ni ngir soxore ko, Sëriñ Tuubaa jëmmal na ko radiyallaahu anhu. Kon lam ko jural gëm yàlla gu dëgër ga ba tax bu dëggoo am noonu lu pexeem bari bari, lu ay ngànnaayam bari bari, yow jaam bi nga nekk fu wéet ak wéet li ko ñooyam, yàlla moo lay aar. Waaye ne bis bii mën nañ ko ci jànge, waaye danañ jàng it mën a jéggale. Nattu bi li métti métti ba mu dellusiwaatee da ne jéggalaat samay noon. Kon du ngóora nga jekku say noon jekkali leen. Loolu wax naa ko ci arab mu leer. Boo noppee tekk naa ko nit ñi ci wolof, ñu xam ne bis bii kat ndeke war na ci jàng lii. May leen nag yii ku ñëw ci dëkk ba ngay dem yóbbuwoo fi dara ci yii, jële woo fi mën a muñ, suuxatoo fi sa gëm yàlla, jële woo fi mën a jéggale, jërutoon nga fi ñëw.
Yooyu nga ci war a jàng.
Waaw, loolu bokk na ci li ma ci wax.
Yow kon Waaw.
Wax ko ci arab. Man damay def mu jàngee xut ba mu àgg ci arab.
Waaw.
Bu njëkk bi ma tekki lépp ci wolof.
Waaw.
Lu njëkk li ma jàng ak li ma jàng ko toog muy xut bu njëkk bi.
Waaw.
Bu may siggee jàngaat li ma jàngutoon ci arab ma jàng ko, ñu ñaan daal di wàcc julli.
Kon yow yaay bind say xutba?
Waaw, maa koy bind, waaw.
Doo jëloo ci xutba yi di yi fi amoon di yaay bind, waaw.
Maay bind samay xutba Sëñ Saliou.
Loolu leer na. Kon xutba woo ci jigéen ñi doon solo ko sumeeku di sol ay or ak yooyu, waxoo ci loolu actualité.
Waxuma ne du ma ci wax, waaye waxuguma ci. Ndax mbir it man jamono ju ne damay xool rek la ma jàpp ne moo gën a yey. Maa jàpp ne boobu bind bi jiitu rek mooy ñun war nañoo suuxat suñu gëm yàlla. Sëñ Tuubaa lu mu rawee ñëpp, ma ne ko ñëpp, mooy gëm yàlla gu dëgër, mën a dékku, faaliwut am noon. Wax naa ci ne ba mu nekkee fii biiri njabootam lam doon wax, ba mu nekkee moom kenn di defal lépp boppam, daa wéy di wax loola. Digg mu yàlla di ko sant, di koñ, di gërëm, di julli ci yonentam ba ni mu dellusiwaatee, wax ne seen waa ji bañut ko topp mbooram.
Waaw. Macha Allah.
Loolu laa jàpp ne man ci jamono jooju fàttali nit ñi loolu mu ëpp solo.
Ok.
Du tee nag yi ci des yëpp lu ñu war a àgg war dañ ci àgg, dañ ko waxtaan. Ndax màggal gi nag màggal la tudd, ndax boo gisee may la ku fi ñëw te jëlee woo fi yii, jërutoon nga fiy ñëw.
Jëru nga ñëw, waaw.
Kon képp ku def yoo xam ne ba mu yëg nga ne ba mu dee ba ñëwee jëlu, ndax am na koo xam ne la mu doon def moom bàyyiwut xel yi may wax sëñ Saliou.
Waaw.
Ku bàyyi xel yi am na yoo xam ne doo ko tal.
Doo ko def.
Kon xëy na tudduma ko ci kaw, waaye ci dim nan ci biir wax ja, ku amuk seetlu wala seetantal da nga ko ci déggaale.
Détail. Feeñ na ci.
Leer naa ne yii moom ku ko mënta dégg ci màggal jërutoon nga fi ñëw. Ndax ay bind lañ fi jàng, boo mënta jël yëpp it fexe ba jël ci benn, bu déwénee nga jëlaat beneen, bu déwénee jël benn, bu yàggee nga gën ñëpp.
Waaw. Léegi ci arab bi foofu nga tolloon ngeen ni Sëñ Tuubaa lim ci kii noonu ci laa la dagge woon ne la xutba wolof bi comme yéen arab ngeen doon jëmmal làkku arab bi.
Waaw, léegi nag Sëñ Saliou, làkku arab, làkku diine.
Waaw. Làkku diine, waaw.
Waaye làkku arab yi arab.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bokk na ci ak ñoram. Bi muy tànn làkku arab it, xam-xam ba la jël, aada jaak culture ba mu bàyyee ko seen warom.
Waaw.
Ba waral gis ko ci jàng ba xam li moo xam arab lépp, waaye nag boo gisee xam ne wolof la, Bawol Bawol la. Xam nga culture yëpp ñaare léeg nit ki jàng aw làkk, ñu yóbbaale ko ci aada ja.
Waaw.
Tubaab jàng tubaab dañ dal, ku jàng tubaab noppi doon tubaab, am ñoo bu jàngee arab bu noppi dooni arab.
Waaw. Doon arab.
Sëñ Tuubaa nag moom loolu mucc na ci, ay ñooñam mucc nañ ci. Dañuy jàng ba xam liñ doon, ndax xam-xam ba moom alal yàlla.
Làkk bu mën a nekk Yàlla ko moom.
Yàlla ko.
Waaye nag moom mu jël xam-xam bi téye boppam doon lim doonoon.
Macha Allah.
Loolu lu am solo lu mat a jàng ci moom la.
Léegi
Moo tax làkk arab yi noonu lañ ko gisee moom.
Waaw, noonu ngeen
Sëriñ bee ko gën a dégg ñëpp. Waaye teewul ab wolof la bu doon wax ak wolof. Waaye nag li am njëriñ, ndax làkk la woo xam ne day tasaaroo ci àdduna bépp. Tey jii fi mu ne téere bi doy na ngir présenté Sëriñ Tuubaa, jëlal téere yi mool ko tasaare ko, mooy raw daa def fu ne yóbbu ko fa. Jërul sax ngay wax ñi dara, buñ ko jàngalee seen bopp ñooy xam ki kan la. Ñi am yëg-yëgu ruux ñëpp, saa buñ ko jàngee xam ne ki doon wax nii du nitum neen. Dégg nga, kon loolu mooy tomb bi ñu defoon ci nadwa bi. Conférence bi nag moo doonoon ni Sëriñ Tuubaa
Ci kii bi tamit sëñ bi gis naa li nga wax nii ne mësut maag se man def naa ci benn émission boo xam yaakaar naa ñi ko ci def leetar yi laa wax sëñ Abo sëñ Basmor ñu firil ko ñu jàng leetar, mais leetar yëpp leetar arabe la ak yooyu itam, te leetar yi dafa mar ni yu bare def ciy feeñ ak yooyu. Waaw.
Maanaam bataaxeli sëriñ bi.
Waaw.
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 Xam nga loolu fi ni nii ab liggéey raw daa mi ngi ci ab liggéey. Am na gëstu buy def boo xam ne nii yim daan bindanteeg ñëpp fi ne ñu ngi ciy liggéey di ko dajale. Incha allah bis dana ñëw mu génn, mooy génn.
Waaw.
Ñu ko defee ci fatwa yi.
Ñeenti leetar bind Sëñ Mbàkke Buso bi mu ko bindoon, sëñ Maam Mor Jaara bi mu bindoon, Maam Cerno.
def ko ci ay def ko ci ay wasaaya. Bari ëpp na loolu.
Waaw, dama ne yooyu ci lañ doon def, waaw.
Yu bare bare.
Yéen a ngi koy bàyyi xel daal kon.
Ñu ngi ciy liggéey laa fi ni nii.
Kon baax na.
Noppeeku daal ñu ngi ciy liggéey.
Incha allah.
Dégg nga.
Waaw, ayca.
Beneen bi ci des mooy conférence bi.
conférence bi ci Waaw.
Xam nga dañ ko daan def ci guddi gi. Bi yoon nag dañ ko def ci bëccëg bi.
Bëccëgu màggal.
Bëccëgu màggal gi, waaw. Moom it kilifa yu bari teewe ko. Suñ Seexuna Abdu moo ko doon def.
Moo ko doon def.
Tom bi ñu ci doon waxtaane moo doon Sëriñ Tuubaa nim jàngalee nit ki bañ a xeeb boppam. Xam nga nit it léeg-léeg mu doyee ba xeeb boppam, jàpp ne lu mun dara. Ni mu ko jëmmale ci am njàngaleem ak ci ay jëfam. Jël nag téere bii Ilhamu Salaam, dellu daf ko delluwaay bi. Waxtaan wu am solo woo xam ne ndaw yi Sénégal yëpp ko war a dégg. Mag ñi jëlal na mag ñi.
Ilhamu Salaam lu muy jàngale?
Loolu mu la wax.
Mooy loolu.
Sëriñ Tuubaa da ci jàngale maanaa ni nit war a gëmee Yàlla, doyloo ko, xam boppam li mu doon. Waaye dafay fekk ni ñoo xam ne dañoo nawoon tubaab yi ba jàpp nañ ne daanaka ñoom ñooy lépp. Te loolu wéradi gu fi yàgg la. Ibnu Xaldun daan na ko wax, nee na doomu aadama buñ la notee, da ngay jàpp ne ki la not ni mu mel rek noonu moo di mat. Xeesal mi ngi gis ak jokk kawar, loolu ko fa indi sëñ Saliou. Tubaab bi day ñëw not nit ñu ñuul ñi. Ñoom ñoo ci seen der xees, seen kawar gudd, ñu jàpp ne ak mat mooy kawar gu gudd ak der bu xees. Tax ñuy jokk seen kawar ak di xolli seen der. Ak doyadi la. Ak doyadi la. Léegi sëñ Tuubaa nag daa jàngale ci jëf ak ci mbindam ne doomu aadama war naa wees foofu. Bokk li ko firndeel rek, jox na ci misaal, masalan tey diine ji ñu nekk fii, liñ xamoon ci suñ gox yi, ku ci góorgóorlu ba doon ab cheikh ci tarixa ba nga nekk, wala doon muqaddam, jàpp nga ni àgg nga. Waaye yeneen cër yu rëy yi loolu moom du sa wàll.
Du ko xëccoo sax.
Sëñ Tuubaa moom gis ni moom lépp lu Yàlla may ab jaam, di ko may ab jaam, moom jaam la, te yitte di ko maye war na ko mën a am. Mu jaar fi gaa ñu baax ni jaar ba àgg fa ñu àgg. Loolu xam li mu doon la. Lépp loo xam ne Yàlla néewut ñi dong laa ko jagleel, ab jaam wóort ne mënu mu caa jot. Loolu yitte ju suufe la.
Sëñ Seex naa dégg naa ci biir mu ne sëñ Tuuba taalibe sëñ Seex Sidiye la, yaakaar naa la waxoon.
Jaaroon na ci la wax, mas naa doon sëriñam.
Waaw.
Waaw.
Loolu indi na ko ci biir waxtaan wa. Léegi loolu lu mu ci bëggoon a leeral?
Daa bëgg a wax ni bi mu jógee di dox aw yoon, kenn du xëy xëy àgg fa nga jëm. Aw yoon, kenn du xëy àgg fi nga jëm.
Waaw, dëgg la.
Daa ñëw soobu yoonu mbaax, fekk ay wér dina fi, mu jël ko ci ña ko yor, jël na ko ci way juram, jël ko ci Seex Sidi, yeesal ko ci, doon dox ci loola ba mu yàgg mu àgg ba jokkook Seex Abdul Xaadir Jilaani, yeeslu ci moom, dem yàgg mu àgg ci yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon foofu la jëmoon. Waaye foofa nag kenn du xëy àgg fa, waaye nag am na yoon wooy soobu du ci àgg. Moo gis ne fu mu sóobu rek bu àggee fenn it du doyal, mu jàll ba àgg fa nga xam ne fa lañ mën a yem. Loolu mooy yitte ju kawe sëñ Saliou. Loolu la sëñ bi dund. Kon ci wàllu diin def na ko, ci wàllu yëpp it noonu la ko defee. Fexe ba nit ñi xam ne Dañoo war a doon dara. Loolu moo doon tomb waxtaan wi. Am solo la.
Waxtaan na, déglu naa ko baax sax.
Waaw, am solo.
Mooy fii xanaa li sëñ bi wax ci ñu ne ci Masaalik la yaakaar fa lay sa yu jibu sawaadu ci no.
Waaw, dara joxal maanaam nit doomu aadama nu mu mel wala fu mu nekk wër tax mu jàpp ne wërta am cër.
Waaw.
Ab jaam nga, yàllaay maye te néewul may gii fenn laa ko yemale, jàppal ne war na cee mën a jot. Loolu mooy yitte ju kawe, loolu sëñ bi def.
Kon daa wax ji su ma ko déggee, Tuubaa ñi fi nekk di politique war nañoo dem ba ñoom ñu jàpp ne ñoo war a yor réew mi daal, bañ di topp ci ay leader.
Waaw, bu ñu jàppee ne yor réew mi fa la seen yitte ju gën a kawe yem.
Waaw.
Waaw, maanaam daal mbir mu ne yitte ju kawe mooy fa ci nit ñi jëm, fa ca gën a kawe nga jàpp ne mën na fa àgg, te dox na jaar nag lu fa yóbbu.
Waaw. Yoon wu la fa yóbbu, waaw.
Ndax leen li ay tam mébét la, mébét du yóbbu kenn fenn, waaye da ngay sóobu yoon wa la koy mayee nga tegu ci tam jaar ci yoon bañ a dëpp, lu mu laaj nga def ci la nga man, bu ëllëgee yàlla ñëw ndimbalam.
Te loolu mooy waa raw du lool rek lañ def ci màggal ga. Téere ba nu génne ren.
Waaw, ren téere bi ñu doon liggéey mu dafa des tuuti karaamaati sëriñ bi, xëy na ci muulukaay ba la dese, yaakaar naa bu agsi wut ci biir màggal gi it, bi mag gën a ñàggal jàlle agsi na, dafa tasaaroogut moom, nga xam ne karaama yi sëñ bi lañ ci dajale.
Yooyu rek ngeen dindi indi.
Ak nag conférence bii ma la wax nii, bind nañ ci téere jox nañ ko gan ñi. Bi ci desit xam nga sëriñ bi doon leen liggéeyloo ci dajale xasiiday sëriñ bi par baxaru.
Baax.
Liggéey bu sëriñ bi joxoon si xam Badawi ñu ànd ko raw deexee nag kuréel yu bari ci yoon wi. Baxaru am na ci benn diwaan boo xam ne baxaru basit la, defar nañ ko bañ mool ko, sëriñ bee ko mool ba téere ba ñëw na. Téere boobu bokk na ci yiñ jox yenn kilifa yi. Raw deexee bokk na ci ña jiite liggéey boobu, génne nañ ko ci ndigalu sëriñ bi. Nga xam ne moom li sëriñ bi liñ xam ci lu sëriñ bi taalif ci baxarul basit lépp dajal nañ ko ci.
Dajale ngeen.
Fii liggéey bi ñu ngi jàll baxarul rajas am nañ gën a ñetti diwaan yoo xam ne ñi moom yëpp sëñ bi daa bëgg ñu dajale ko par baxaru, nga xam ne mbooleem buñ añee baxaru bii xasida guñ xam rek gu ci sëñ bi daf ñu dugal ko ca.
Ngeen dugal ko ci.
Nga xam ne bu noppee dañuy wax ne mbindum sëñ bi ci way mi ngi nii, diwaan bi moo jëm ci baxaru sàngam, fukki baxaru ak juróom-benn moo am. Baxaru yi ci sëñ booy yëpp xam nañ leen, dajal leen. Yooyu nag lañ fas yéenee sëñ bi am ndigalu sëñ bi ci def ko ci ay diwaan. Bu ko la war ànd ci liggéey it ñu def ko ca, yi mat a leeralal ñu leeralal ko ca, yi ci mat junj ci nekk tañ war a leeral la ci sëñ bi jublu lañ ca xam ñu leeralaale ko ci, bind ko ci mbind mu dëpp ak jamono, dan ko mool mool bu dëpp ak jamono tasaare ko ci àdduna.
Bu ànd ak
Loolu ci liggéeyu daal rawdu la ñu ngi ci. Ak nag yokk ca waajal ay émission yu dul jeex ci rajo yi, ci télé yi, ci journaux yi.
karamaat waaw. Émission yan ngeen def, yan thème ngeen amoon ren yu bokkut ak bi?
Waaw, ren maa ngi ma fàttewuma tam bañ tànnoon. Waaw, lu jëm ci li ñuy tuddee citoyenneté, xanaa ab citoyen bu baax bu ñu wax la nag ci turu ci lislaam a tax ñuy wax.
Waaw. Waaw, ci lislaam, waaw.
Waaw, loolu def nañ ci ay tomb yu bari ci ay rajo yu bari, ay télé yu bari jaar jàll na ci.
Télé yu bari.
Waaw, xam ne boroom xam-xam yu bari te rawut ni muy liggéey it su tem ñëwee du caagee ne membre rawut rek la koy jox, day xool ci yoon wi kuñ xam ne lii mën nga cee wax lu amal njëriñ nit, ñu sàkku ci yow nga ñëw jàpp ci.
Ñu jàpp. Ren ñaata jigéen ngeen jël ñu bokk ci borom xam-xam yu participé ci émission yooyu?
Loolu xam nga Rawdu Rayaahiin mbooloom jigéen ñoo ci bokk, sëñ Saliou, ñu ci bari ci ñooñu nag bokk nañ ci, ñii def nañ ay jataay, ndax xam nga faaw maag li jàll bañ évaluer ci la ñuy xam dëgg-dëgg ñi fi jot a jàll ci émission yëpp ñaata la, ndax dañuy saa bu nit soxlaa dañ koy boole ak ñenn.
Waaw. Yu fi jàll ci émission yu fi jàll.
Loolu liggéey nañ ci lu bari bari, ñu bari jàpp nañ ci. Fi ni nii nag moom mënuma laa wax ne la lim bi nangam la.
Mënoo wax. Karamaat yi nga wax ne téere boobu ngeen di kii, bu ngeen noppee da ngeen ko yóbbu ci université àdduna bi yëpp.
Fépp lañ ko yóbbu soobee yàlla, fépp.
Loolu du am weneen gisin wu ko ñeneen xoole noonu am.
Karaama ci diin la bokk, Sëñ Saliou, karaama ci diin la bokk.
Ah, ci la bokk.
Yonent yi dañ ko am mu tudd ay mujisaat, wali yi am ko mu tudd ay karamaat, mooy xar baax gu yàlla di feeñal ci loxoy ab jaamam ngir gërëm ko ak dëgëral ko ak miisloo ko mbiri àdduna yi. Loolu ñi xam ñu baax ñëpp xam nañ ko, ñi xam ñëpp xam nañ loolu am na, te day yokku ngëm di ko suuxat, te la ca nekk lépp day wane ne yàlla mooy yàlla, waaye yonent yàlla Muhammad mooy ndawam. Sëñ Tuubaa nag day nekkoon seen jëwriñ, nekk lañ ci tool bi, suñu boroom gërëm ko, ngërëm loolu nag moo feeñ ci yàlla feeñal ci loxoom ay karaama yu dul jeex yoo xam ne ñu ko xam ñëpp xam nañ loolu. Loolu dajal nañ ci Liñ gis ñun te xam ko. Mu am cës lay wóor.
Cës la.
Yooyu lañ ci dajale.
Sëñ bi, comme ni muy waxee sama karaama xattu yeddi, wala mu wax ne alxuraan mooy sama karaama wala leneen, loolu nan ngeen di évoluer, nan ngeen di boole lépp?
Ah kay, xam nga loolu karaama.
Waaw.
Karaamaama.
Waaw.
Waaye teewul am na karaama yu jëf yoo xam ne day feeñ léeg-léeg mu seq kook ab jaamam.
Waaw.
Xam nga julli ci géej karaama la. Wala déet?
Waaw.
Loolu daqoontiwut ak lee.
Daqontuwut ak mu ne lii mooy sama.
Bi ci des mbindum loxoom it boo ko càmbaree dëgg-dëgg, nga xam ne karaama la. Lim dund ak xat-xat yi mu ko dundi, mën a bind mbind mu rafete noonu, ci anam gu mel noonu, ak li mu mën a jëriñ, da nga xam ne karaama la feese.
Ren ñaata gan ngeen am ci extérieur, ci bitim réew? Yoo gis naa seen conférence bu bari woon na ay kii sax, continent yu bari daa mel ni bari kii wala bari na.
Waaw, xaw ma nag lim bi ñaata la, waaye daal naari gànnaar yi moom lim bu bare bari naka jekk ñooy ñëw. Ñëw nañ réew yu bari ci réewi lislaam yi it ci àdduna bi, foo xam ne lislaam yaatu na fa. Ay nit jóge na fa ñëw bokk ci màggal gi. Te it bañ ñëwee, bañ fa jëlee kàddu, wax nañ, wane nañ seen gis-gis ci liñ fi gis. Luy xam ne ko lii lu mat a tasaare la. Te am na ñoo xam ne jël nañ engagement ne fañ jëm, buñ demee danañ ko fa tasaare. Ñoo ñëpp it
Waaw, gis naa ki dëkk Amérique, ab imaam la wala borom xam-xam, mufti la rek.
ab mufti la fa, waaw. Ñoo ñëpp fi ne jox nañ leen téere yi nga xam ne buñ demee ñoom danañ mën a géey di ko tasaare.
Di ko traduire.
Ndax ak sax nit ñi ña fay ñëw ci ñoom, seen bibliothèque yi ñu am, kuy gëstu ñu mën laa joxoñ foofa.
Joxoon téere boobu.
Ñun bokk na ci li ñu dese woon loolu. Am na kilifa ku mag mos a dem Iran. Bu ñu waxtaanee ci sëriñ beeg lim taalif ak ñoom, dañ leen ne yéen ku mel nii nu ñu fexe ba ñun xamuñ ko. Menn mbindam ak siwut ci ñun.
Iran.
Iran mos naa am. Kon loolu nag dañ gis ne
Iran xanaa du ngeen fa moole? Am fa ñooñ dun mool?
non, mool moom Maroc lañ koy defee ñun ak Liban.
Maroc ak Liban.
Liban ñoom mooy moolukaay, waaye Iran du mool. Waaye ay jamono it xam nga bu njëkk boo daan mool, moolukaay moom da lay mool jox la.
Waaw, dañuy mool waaw.
Faaw nga am fa nag yeneen université ak i relation yoo xam ne mooy tax nga mën a waaw, fi ne nii am na kuréel bu am solo boo xam ne Sëñ Muntaxa mi ngi leen tuddee ñu bonne daal, ñoo xam ne dañoo nekk benn liggéeyal sëriñ bi ci di mool téere bi ak di ko tasaare.
Mool bi tasaarowaat.
Ñu di leen faw kab, ñoom ñoo am solo lañ. Dañuy dajale seen addiya daal, ku defar téere boo xam ne mucc na ayib, ñoom ñu mool téere bi.
Moolal la.
Buñ ko moolee ba noppi, dana ci am lim buñ la jox yow.
Yow mi ko mool.
Yow mi ko mool, yow mi ko defar. La ca des ñoom ñu tasaare ko ci bibliothèque yi àdduna bi.
Macha Allah.
Moolagul nañ ci man ñetti téere. Defar nañ sëñ Salaam ci la bokk.
Sëñ Saliou Salaam ci la bokk.
Sëñ Sambu Abdourahmane téere bi ci la bokk. Am na kenn ko ci moolalaat bu yàggut.
Sëñ Xaadim Lo mi dégguma bind na téere ak doomi sëñ Murtala Fall Seexuna.
Ah kay, bind nañu téere, waaw. Waaw, ñoom daal fi ne nii ñi ngi fi. Ci loolu lañ dugg.
Ñooñu gis ngeen seen téere yi.
Waaw, xam nga téere yu ci nekk dafa am.
Am ñooñu amunoo àllaaxa rawdu.
Suñu saa damay laaj, may leeral noppi gu ma da ngay nekk ba ma noppi nga dama laajal leneen, dégg nga.
Waaw. Waaw, baax na maa ngi.
Léegi téere yooyu, ñoom ni ñuy liggéeyee mooy dañoo am ab comité scientifique boo xam ne làkku arab ak bu français, anglais yi dinañ ko def. Bu dee téere arab lañ ko bind, comité boobu lañ koy jox, ñoo koy xool, buñ gisee ne téere bii war naa mën a génn, ñu génne ko. Ku ñuy wax docteur Cheikh Ndiaye génne nañ ko téere, sëñ Samb Bousso génneel nañ ko, ak biñ génne sëñ Saliou Salaam. Mool mucc ayib lañ koy mool
Waaw, mën naa dem fu nekk.
fu ne. Am na ci sëñ Samb Bousso rek bi téereem bi mujj génn, fi mu nekkee Liban, benn docteur bu fa nekk koo xam ne ni Cheikh Sahmarani jiite benn université bu fa nekk. Dafa am benn xaritam boo xam ne dafa contre tasawuf ba lu ñaaw rek la ci wax. Nee na bi mu toog jotaay, nee na mu fekk téere baa nga fa. Fekk sëñ Sam da ko caa bàyyil ab lim ngir ñu séddale ko daal ci bibliothèque yi ne foofa. Waaye bi mu xoolee téere daal mu sëgg waxtaanatul. Ne ca ci yàgg mu jékki-jékki ni waaw, ndeke tasawuf bu mel nii am na. Mu ne ko ala mi ngi nii. Nga xam jàpp nañu tasawuf ñoom nit ñu beru ci su ndox amul njëriñ société bi, amul nangam nangam. Lañ daan dégg ñu naan ñu ne ci ay xunti nangam. Waaye tasawuf boo xam ne nit ñi dañuy liggéey di doxal koom-koom mi, teewul ñuy jaamu yàlla. Xam nga sëñ Sam da ko jëmee ci Muassasaat yi nga xam ne dañoo ne ci yoon wi, yëngu ci xam-xam wala ci koom-koom wala ci wàllu développement, xeet yooyu. Ci yooyu wala ci social. Yooyu la ci indi nag, indi ci ay seeni taxawaay ak seeni kii. Waaye nee na soppi ko na ci soppi goo xam ne taxawaay bi mu amoon tasawuf, téere boo ko ci moo ko ci jëlee. Loolu rek njariñ la. Te noonu lay tasaaroo ci àdduna. Ndax bari na yoo xam ne nit ñi dañoo xamul.
Donc moom.
Mbir boo gisee léeg-léeg nga gis ci benn menn mbir, da ngay jàpp lépp nii la mel.
Nii la mel.
Am na koo xam ne day gis benn waaye mu ne suufiyanke la. Mu ne ci ay pax, amul njëriñ kenn, mu daan ne kon bu dee lii mooy suufiyanke baaxut.
Baaxul.
Fekk du loolu dong.
Fekk du lool.
Moo tax yooyu am solo. Téere yooyu moo tax kuréel googu kuréel gu am solo lañ koo xam ne ñoom ñi ngi fi fas yéene liggéeyal seen liggéey la, ci loolu lañ ko jël.
Kuréel kii la. Liggéey ca.
Ñuy wax daal buñ sañoon at mu jot al aqal danañ génn ñett wala ñeenti téere.
Macha Allah. Ñoom daal ñi nga xaar ku bind rek ñu kii la.
Ñi xaar ku bind rek.
Yow sëñ bi bind nga?
Loo jublu ci bind nga?
Damay gis fan yi sax ñuy bind na docteur sëñ Mbacke Abdourahmane, loolu it xaw ma ci yëgu ma Ah.
Loolu foog gis. Fu ñu bind docteur Sëñ Mbàkke Abdourahmane?
Kon sax benn naa benn site internet damaa taxut loolu xale bi di ko nit a ko fa bind.
Loolu tooñ na ma ndax loolu yëgu Waaw, loolu tooñ la.
Ah, tooñ la, waaw kay. Dégg laa na wax kii loolu xanaa lu bees la wala kañ la sëñ Mbacke nekk gi Ci majalis laa xamoon rek.
Nekk docteur, waaw. Ci laa nekk ba tey kay.
Léegi ñu ñëw
Bu mu xamoon ba tey ci laa nekk.
Léegi ñu ñëw sëñ bi, seen conférence bi ni ngeen di tànne, am na lu ma seetlu de ci sëñ Seexuna, xaw ma yéen nu ngeen di tànne. Comme seen conférence moom conférence internationale la, ñëpp a koy déglu, ñëpp a koy seetaan, wala boog am na niveau boobu foo xamante ni li muy dajale ci ay nit àdduna kenn xamul. Laajoon naa la fii ban culture ngeen ci ban kii ngeen di tànne ki ngeen di tànn. Man bu dee sëñ Seexuna am na lu ma ci gis tuuti loo xamante ni sama gisinu bopp la. Sëñ Seexuna moom dama koy déglu comme ni may dama koy duggal xalwa sax di ko déglu, waaye gis naa ci kii yéen nan ngeen di tànne noonu nit ki ci yenn comportement rek am na xam-xam bi mën naa traité thème bi wala nan la.
Xam nga ñun mbooloo muy liggéey lañ.
Waaw.
Thème yi dañ naan ci misaal fii ne bu màggal jàllee nii rek.
Waaw.
Buñ dajee dañuy tàmbali xalaat ci déwén. Penc yi ñuy dem yan lay doon. Na doon bi ñuy def ci sub ci waxtaan woowu ban thème lay doon. Conférence ban thème lay doon. Ak ñu koy def. Loolu lépp lu ñuy waxtaanee ci jataay la. Mbooloo mi ko sax kenn ko di indi sa proposition. Bu ñu dajee nag indi proposition yi, comme te ab thème lañ wax. Thème bu ne am na ñoo xam ne xëy na seenu gëstu foofu la gën a jëm. Su ko defee nit ñi bu ñu proposé, léeg-léeg gis benn thème ñu ñett ñu proposé ñett. Dañuy toog daje, waaw, ñett ñi ñuy wax kuñ jàpp ne moo ko ci gën a man, mbooloo mi toogaat ba ne yaakaar nañu diw mii de.
Man na.
Bu ñett nit waxee wala juróomi nit, ñaar nit wax fee, dañuy xool ñi ëpp, ndax ñaare bu ñuy wax loolu ku ci nekk fekk na am man nga ko. Waaye nag ña ëpp wax day jàpp ne kon koo gën a man. Ñun ci nu ñuy tànnee toujours noonu la ñuy tànnee tomb bu ne, tomb yi noonu lay ñëwee, nit ñi dañuy proposé teg, ñu bokk toog.
Xool bi ngeen
Am nañu fi juróomi tomb masalan.
Waaye yëpp ci sëñ bi lay jëm moom.
Bu ngeen jàpp ne Waaw, bu ngeen jàpp ne moo gën a dëppoog
jamono bi.
Jamono ji. Ñi xalaat ko ñu joxe see xalaat, ñi ëpp ci mbooloo mi buñ ne bii lañ gën a jàpp, ñu jàpp booba.
Ñu jàpp.
Waaw, bii ñu jàpp, ñu ngeen jàpp ne mën nañ ko waxtaane, ma proposé, nga proposé, kenn proposé, kenn proposé, ñu bokk toog. Waaw, ñi ñu proposé ku ñu jàpp moo ko ci gën a man, ñu tànn ba ne jiital ne diw mii yaakaar na moo ci gën a man. Saa bu ñu tànnee dañ tànn kii bu amoon ngànt, diw mii moo koy def. Fu ñu tànn dañuy tànnal loolu. Lan la ñuy tànn.
Noonu ngeen koy tànne, du ngeen ko tànn ci wàllu dimension internationale la ak nit ki ci comportement am, ci kiyam ak yëpp, ci intellect am ak ci xam ni muy waxee ak àdduna bépp, loolu lépp du ngeen ko ci kii.
Xam nga sëñ Saliou, xam nga buñ naa la ab thème la.
Ah.
Ñi tànn ñëpp xam nañ ne muxaadara fan lay amee, xam nañ ñi koy teewe. Kon jàppal ne kuy proposé ku ne yaa ngi bàyyi xel yooyu yëpp.
Di ci biir da ngeen dugale loolu da ngeen.
Maanaam ba wax bëgg laa wax ne la masalan tey buñ nee ci misaal. Biñ ne màgg bi ñu tànn bii.
Seexuna. Waaw.
Ñu tànn bu juboo ci tomb bi. Ñu ëpp wax tomb bi bañ jàpp ko. Ñu ne ku koy def. Ñëpp tudd sëñ Seexuna. Bi ñuy tudd sëñ Seexuna ñëpp xam nañ sëñ Seexuna lii ñu wax nii. Xam na fa mu koy waxe, xam na ñami waxal, xam na li wax ci laaj. Kon ñi ko doon tànn bàyyi nañ xel loolu. Ñi ko doon tànn umpule wuñ jataay ba, umpule wuñ ña fay teew, umpule wuñ la jataay bi laaj.
Man dama caa gis tuuti comme ku mel ni sëñ Seexuna moo doon def mu kii bi, mais solut mbaxana. Loolu ndax du jeexital, amul lu muy wàññi ci dimension kii bi? Am mbaxana amul solo ci wàllu diine, amul solo ak ay kaalawoog yooyu.
Sëñ Saliou, kan lañ wax, kañ lañ wax ne kuy waxtaan da nga war a sol mbaxana? Loolu fan la nekk?
Damay laaj rek man kay dama lay.
Ci biir laaj bi lay laaj ndax man dama mës a gis ku wax ne kuy wax faw da nga war a sol wax mbaxana. Mbaxana moom daa am nit ñoo xam ne seen baax la wala ñu bokk di ko def. Am ñoo xam ne baaxawuñu sol mbaxana, dañuy kaalawu. Am ñoo xam ne duñu sol mbaxana, duñu kaalawu, bopp neen la ñuy def. Ñii di watu nel, ñii di sëqal seen kawar. Loolu kenn ku nekk lañ ko tànn. Loolu nag jotewut ak dara ak risaale bi ngay jàllale ci nit ñi Sëñ Saliou. Nen nu ne nit mel na ni.
Kii jàllale risaale bi amut kilifte wala daraja jum war a joo xamante ni ay sol dina ko jox.
Déedéet, daraja moom nekkul ci ay sol Sëñ Saliou. Saa boo solee lu yiw loo xam ne may ma Saa boo solee lu yiw loo xam ne kenn du la ko xeebe, kenn du la ko yebe, solu nga.
ñuy wax imaam waaw. Waaw.
Amaa nag muy xoy-xoy wala na mel nangam, diine santaane wu ko, aada waxu ko. Nit ki daal na doon loo xam ne
ni ngeen doon jàllale message bi soxlawu leen ci loolu.
Liñ soxla ñun mooy message bi ki koy jàllale xam li muy wax, xam ñi muy waxal. Te it nag kenn du jàkkaarloo moom di ko xeeb maa nga di ko yeb. Kenn du jàkkaarloo moom di ko xeeb maa nga di ko yeb. Ndax nag daa def bopp neen, wala daa kaalawu, wala daa sol mbaxana, mbaxana mi ndax am laafa la, wala koppati la, wala am laafa la. Loolu yitteelul Sëñ Saliou.
Looy delloo laaj bi da ngay delloo ne Saliou xamul li xew ak wala.
Du ma wax loolu, dama bëgg wax ne Sëñ Saliou daa bëgg laaj lu jërul laaj rek.
Waaw.
Ndax jàpp naa ne moom moo gën a xam ne ma nit ñi ni Yàlla bindee.
Loolu de kon mooy ki doon laaj Sëñ Xaadim Njaay de wax naa ko mooy sangu ci géej gi fan laay xool. Loolu nga ma tontu. Mu ne ko fi nga summi sa yére yi nga war a xool. Sëñ bi ñu ñëw ci kii bi, nan nga gisee màggal gi, yan jàngat nga ci am yoo xamante ni?
Man daal damay gën a sant Yàlla, di yéem Yàlla ci sëriñ bi. Ndax xam naa ne jëfal Yàlla rek wóor Sëñ Saliou. Ku yaboo jël Yàlla def ko muy sa buur, nga wéetal ko, wéttali ko, ndam rek ngay am. Màggal gii waneete na loolu. Xat jamono xat na. Bi muy jub lu ne dégg nga ko. Ndox meeg taw bu bari beeg ñu bari wax ci lu ne. Waaye dafa mel ne ren la gën a xumb, ren la gën a neex. Wala yëpp nag. Waaw, bu dee xam-xam tasaaroo na ci lool. Bu dee bernde yi ñuy wax tasaaroo na ci lool. Yu baax yu def nañ ko fi. Li ñu fi jàng ci alxuraan, jàng ko fi ci ay xasida, bind ko fi ci ab kaamil ci benn bis ak ay waxtu yu néew, yu yéeme ci yu baax. Kenn xamul mu toll Sëñ Saliou. Kon dañ ciy déggee ne ku yabu jox sa bopp Yàlla te doyloo ko, roy Sëriñ Tuubaa ci wéetal Yàlla gi, ba tax mu am ndam loo xam ne tey boo seetloo gan yi fi doon ñëw, ñoo ko sànki woon, seeni ndaw ñu ngi ci woon. Bu ñu dikkee dañuy war ma ju mat sëkk lay ñëwee ci sëriñ bi. Te moo ñoom ñoo doon woo sa sëriñ bi ko fi teewal di sëtam. Maamam joojee ñoo ko doon woo di ko fu ñu yóbbu ko fa. Tey ñoo ñëw fekk si ko di ko wormaal. Loolu nag bind bu rëy la Sëñ Saliou. Bu war a jàng nit ki na fexe ba doon ki mu doon. Sëriñ bi lam doonoon Abdullahi wa Xadimu Rasul dëggal na ko ci lépp. Waaye sunu borom nag koo jëfal mu fay la, ndax du sànq jëf aji rafetal. Sëriñ bi rafetal, mu fay ko fay gu rëy gii. Bokk na ci meññetum fay ga nag woote bis bu toll nii. Lu baax li fi jariñ jariñu fi. Am na ñoo xam ne Sëñ Saliou buñ ne woon ren màggal gi doo am, danañ def luñ man de, ndax liñ ci jariñu maanaam jàpp nañ ne bu leen rawee déwénaat. Secteur yu bari nag yoo xam ne gëstu ko te xam-xam bi saxal nañ ko. Misaal bi ma la ci jox rek mooy autoroute péage bi nga xam ne Sénégal da cee amee bor di ci fay. Bu màggal gi amutoon jàpp ngeen dana bor bi dana mat.
Dana gaaw.
Ma ñaata at.
Waaw.
Waaye xool ñetti fan màggal li fi dugg. Ci wàll yëpp la. Wàll yëpp la la wax. Noonu la demee.
Dem ndeysaan ci Yàlla.
Ku jàpp ne amul solo rek, da nga laajut ñi ci yëngu ci benn wàll ci wàllu koom-koom. Wala nga dem ci daara sëñ daara yi kenn gën leen ci xew, ndax bi sëñ bi joxee ndigal ne nañ jàng ñetti kaamil yi wure yi noonu, ku ko mënul nga jàngalu ko, teral ña la koy jàngal. Sëñ daara yi bari xewal yu rëy dikkal ne leen ci. Bari waaw, ñu bari dañuy jàngalu kaamil di leen jox xewal, jox addiya, ñi mën cee waajal seen màggal, teral ci seen i gone.
di leen jox dara,
Am naa ci gone yoo xam ne bu ñu leen woo jàngal alxuraan xaalis bari la leen jox. Waaw, ba ñuy dellu ci daara ji dañoo sant gërëm.
Dëgg dëgg man mii de dama daan jox, waaye sama xale yi léegi ñooy jàng te dama daan génne di financé.
Léegi nag gone yi fi ne buñ dee léegi ñoo xam ne nii ñooñu mënuñu jàng la ñuy jàngaloo.
Waaw.
Soo liggéey tey day gën a baax. Jaamu Yàlla ba noppi amaale ci xew.
Amaale sëñ bi ñuy wax naa ñi nga xam ne dañuy wax màggal bi daala Am ñoo xam ne sax am na ci ko ak génn fan yi, benn imaam la, sa mbokk imaam la, ne tarixa du diine, diine du tarixa, dañuy jaxasee kii bi nga xam ne sax dem nañ ba ne nu mu tudd patrimoine national lañ ko def. Loolu sax dafa ko wax ne bu fekkee kii da koy defal kër baayam, kee wooteel baayam loolu.
Sëñ Saliou, xam nga am na ñoo xam ne maa jàpp ne di leen bàyyi xel sax nag yàq sa waxtu la. Am na loo xam ne ña koy wax gëmuñ ko, Yàlla leen nattoo seen xol rafetut ba lu baax sax bu ñu gisee mënuñu wax lu baax, dañuy jéem a xool lu ñaaw ñu wax ko. Waaye ku xam dara laa wax. Lii am ci màggal gi ci ay xéewal ak yiw, boo ci waxee lu rafet rek sab xol rafetut. Ñaareel ba it wax ne tariixa du diine, lislaam ak tariixa leneen la. Léegi kon ñi nekk ci tariixa luñ doon, parce que ku nekkul ci islam ci kéefër nga nekk. Daa bëgg wax ay yéefar lañ. Yéefar buy jàng alxuraan gën laa mën alxuraan, dàq laa jaamu yàlla, dàq laa julli, dàq laa woor, dàq laa def lu baax. Bu loolu du diine du lislaam, kon lan mooy lislaam Sëñ Saliou? Am loo xam ne am xel mucc ànd ak sago, loolu la kañaan jàpp-jàpp war ngaa ruus a wax yenn yi. Man jàpp mu ne loolu nit ku ànd ak sago ak xelam dana ko wax. Jàpp ma loolu Sëñ Saliou. Mbir mu ne teg ko ci nettoyam. Yàlla ba mu sàkkee diine ji, naka jëkk nit ñi dañuy wuute. Wuuteeg nit ci pas-pas wala déggin. Maanaam nañ gëm ne ñun ñëpp ñoo bokk lislaam ci aw déggin lañ wuute. Ndax wuute déggin daa war a tax nga génn nit ci diine ji. Jàpp na yow ni nga déggee képp muy diine, ku déggee neneen yéefar la. Loolu gàtt xam-xam la, gàtt alluwa la, xol bu lëndëm moo koy waral. Du xam-xam Sëñ Saliou. Da ngay nangu ne nit ñi ñoo bokk gëm yàlla, di jàng alxuraan. Alxuraan ji ñu jàng nag, naka jekk li tax téere tafsir yu lu jeex am, moo la xamal ne boroom xam-xam musuñoo maasee ni lii lii lay tekki. Am na ci loo xam ne yàllaa ko jublu, moo bindee texte yi noo xam ne faaw mu amuy déggin. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ba mu ne bu kenn julli takkusaan fu dul ci Banu Qurayza, saxaaba yi dem ba ci yoonu takkusaan jot, ñii julli ñeen nit ba àgg. Ku ci nekk li nga def am na foo ko teg. Xam nga diin lu mu nanguwut, ñu ne la lii foo ko teg amoo fenn fu amoo lay. Waaye damay sant yàlla ci jàng alxuraan, tudd yàlla, siyaarante, woote jataayu xam-xam, togg ay ñam jox nit ñi. Nga ne loolu baaxut, kon lu baax. Dafa am benn boroom xam-xam bu dëkk ca Inde.
Sëñ bi kat
Dafa mas a taalif benn téere tudde ko rabbaniyatun la rahbaniya. Di jaaxle ci ñu mel noonu rek, koo xam ne nee na boo ko nee tasawuf mun la tasawuf bi daa la dara baaxu ci. Nga ne ko dëddu àdduna mun la dëddu àdduna moom mënta ñàkk ci diine. Nga ne ko mën a muñ mu ne ah loolu mooy xolub lislaam. Nga ne ko di sant yàlla ak di sikkar foo toll mu ne loolu mënta ñàkk. Mu ne lim nurool nit koo xam ne dangaa def benn palaa boo xam ne carotte anke, boo ko ne carotte baax na mu ne loolu daa baax ci ay bët. Bu ne ko nawee mun la day reesal ay xeer. Yow tudd ci légumes yooyu rek mu ne mënta ñàkk. Ñu boole ko benn palaa defar ko, wutala ko tur, nga ne ko baaxul. Nee gaa yi li ñuy def loolu la nurool. Maa tey tasawuf li ko ëmb benn mënu ci ñàkk ci diine. Boo ci ber tudd ko ñu ne la lii diine mënu ko ñàkk. Ñu boole ko ne li mooy tasawuf nga ne kon baaxul. Loolu xel fekkewu ko Sëñ Saliou.
Sëñ bi ñoom sax wax nañ ci biir sax.
Jàkk yi ngay dégg ne ak daara yi ñoo fay mbëkkante. Sufiyanke yi leen dàq jàng alxuraan, ñu leen dàq jaamu yàlla, dàq leen naafila, ëpp leen xam-xamu diine. Daara yi gën a taxaw ci Sénégal dàq jàngale, ay sufiyanke ñoo ko taxawal Sëñ Saliou.
Waaye ñoom sëñ bi wax nañ ne fii ni ñuy def 100 nit daje ñu jox kee ab jukki jox kee jukki, loolu wàccewun kaamil. Nee na loolu ku nekk jukki ba nga jàng rek nga jàng.
Waaw na nekk, waaye kenn ko la nga jàng bu ñëppee alxuraan jàng nañ ko. Alxuraan jëpp ci jataay bii, jataay bi ñu toog ñëpp alxuraan jëpp wàcc jàng nañ ko fi.
Waaw, waaye jàng waaw.
Ramadan Sëñ Saliou dañoo wax ne dañoo bëgg ñu wàcc ci alxuraan ci Madina Munawwara ak Makkal Mukarrama, jenn ilimaan mooy jàng alxuraan jëpp.
Waaw. Déedéet.
Diw day naafila tey, bu subaa diw, léeg-léeg benn bis sax ñaar naafila bokkuñ. Bu jeexee lu ñuy wax tey jii la ñu wàcc kaamil bi. Kan moo wàcc kaamil bi? Ñi doon déglu ñëpp dégg nañu alxuraan jëpp. Kon bar ba ñi fi teew teew nañ fu ñu jàng alxuraan jëpp. Mu bàyyi ko ci kenn nit ak mu bàyyi ko ci mbooloo yitteelu ci Sëñ Saliou.
Lu ñuy teewlu de. Ko mu dégg, ko mu dégg leen ngay waaye doo wax loolu, Sëñ Saliou.
Léegi
Alxuraan lu mu tuuti tuuti, yow boo jëloon benn saar di ko jàng naka benn yoon, di ko baamu nangam yoon it, am ngay tuyaaba, ndax aw yiw la.
wax
Bu kenn defee kee def lay nga xam ne bu ñu noppee jataay bi ñu toogoon daal, alxuraan yàlla jëpp jàng nañ ko fi, barkeb alxuraan bu day wàcc jataay ba.
Léegi buñ ko yéenee koo xamante nii ay ku faatu la den, lu mu koy jariñ? Daan wax nee nan mënu koo jariñ dara.
Lu tax boo saraxee aw ñam ne maa ngi ñaan yàlla tuyaaba yàlla nongu ko joxal ma ko néew bi mu àgg ci moom. Alxuraan da ngay jaamu yàlla. Xam nga li ñuy wax. Doone alxuraan ji may jàng man jàngalu ma ko sëñ diw mee wala diw mee laa koy jàngal. Yow yaay jàng alxuraan. Boo noppee ne yàlla sama borom maa ngi lay ñaan lii ma doon jàng nongul ma ko. Tuyaaba ji joxal ma ko diw. Moo nga saraxe ak def lu baax ne tuyaaba ji yàlla maa ngi ñaan nga joxal ma ko diw ñooyam.
Ñoom kay leen wax dañ ne saxaaba yi defu nu ko, yonante bee nu gënoon a laabir, gënoon noo bëgg nii, te mësunoo gis fenn fu nu tase kaamil ci jamono yonante bi ne.
Xam nga boobu tasu kamil dañ ko soxlaagut. Bàyyil xel nañu doy salaam bi mu fi nekk alxuraan di wàcc ci mujj gi alxuraan àgg. Waaye laata muy doon kaamil ci mujj gi yonent bi alayhi salaam la. Yaa ngi dégg? Loolu bokkut ak ay jaam yàlla daje tudd yàlla. Bari na ñuy def nii ñoom ñu di ko def ci ay jataay yu ñuy woote. Yonent bi alayhi salaam da ko defoon. Ay mbootaay kuréel yi wutul ay tur sax da ko defoon. Di taxawal ay séminaire. Fi ne woote bis yi moo woote séminaire lan moo leen wootal Sëñ Saliou? Ay jataay la. Xam nga lu ma ta xool lañ fay def lan la. Moo gàmmu yi ñuy wax yëpp yem. Buñ toogee di fàttaliku gane àdduna yonent bi salaam, di nafar siiraam, nit ñi toog déglu, ñu julli ci moom yoon yu bari, di wax ni lii la defoon, di waxtaane ni mu yore woon këram ngir nit ñi di ci roy. Loolu baaxul. Lan moo baax Sëñ Saliou? Te nag bis bi mu gënee àdduna yemu dëgg bis yi de.
Déedéet.
Sax na da daan woor altine. Bañ ko laajee lu tax dana ci laa gënee àdduna. Loolu lu mu doon Sëñ Saliou?
Waaw, loolu de moom.
Kon bis yu baax yi, yàlla dafa am ay bis. Wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Bis yàlla yooyu mooy yii da ci wane ne mooy yàlla ci xéewal gu mu wàcce wala nattu bu mu wàcce. Kon bu dee nattu boo ko muñee am ngërëm, bu dee xéewal boo santee am ngërëm. Loolu moom jàpp naa ne àdduna war naa weesu.
Jàpp na war naa passé foofu xam-xam.
Waaw, jàppal ne daal ay jullit la ñun ñëpp. Wuuti nañ nag ay déggin ci yenn masala yi. Tarixa yi li ñuy bari bari réeroowuñ de.
Déedéet.
Bi dalil ñooy daje fii. Kuréel yooyu nga wax it am na ci ñoo xam ne ña ci xam li xew dañoo xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ. Fu diine wootee dañuy def seen délégation ñu ànd ak ñoom. Teewul ñu doon liñ doon de. Am na foofa xam dégguwuñ fa ak ñun, waaye teewul xam nañ ne loola wuute fa teewut a bokk di ay jullit. Wuute fa teewul ñu ñëpp ñu bokk di jullit.
Teewul ñëpp nekk jullit. Sëñ bi.
Loolu dama taxam. Boo demee ci diine ji bari na ci yoo xam ne dañ naa la fii ci masab Maalik nangam asaka waru ci, nga dem fee ñu la asaka war na ci. Da ngay mën a waat ni kii rek moo yor dëgg, ki néew ci dëgg, kee yéefar la ko. Loolu du yëfi nit Sëñ Saliou. Faw ñu nangu ne ñun dañoo bokk diine ji, am ay masail yoo xam dañ caa wuute.
Ñoo bokk de.
Yiñ déggoo bari na lo nañ ci jàppalante, yiñ déggoowut ñu maslaa ci.
Maslaa ji dimbalante, waaw dëgg la.
Kenn koy doxe ci lam gëm, ñu ànd fas yéene diine ji taxaw ba buñ faatoo ñëpp ñoom ngërëmul yàlla.
Dina
Jàpp naan loolu mooy li mat a dox.
masal moo doon kii
Waaye jàpp ne ñi ay yéefar lañ, sawar lañ jëm. Ku yónni yàlla ci sam noonu na nga ko yàkkamte.
ñii loolu wax dëgg yàlla sëñ bi ñu ngi ci.
Ndax it yii yàgg nañ ko wax de, waaye at mu jot day yokk.
Waaw, bu wér sax. Waaw, dëgg la, day yokk de.
Mbooloo mi fi ñëw Sëñ Saliou ñëpp ay dof lañ.
Waaw, déedéet, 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 wala xel ne ko te yow saa boo contraire boo déwénee mbooloo ma yokk.
Dañ leen mën a nax. Nit it.
Daxwa boobu kay daa mel ni amul ikma daxwa loo xam ne li ngay bàyyi loo nit ñi dañ koy. Sëñ bi, ñu ngi ci catal jataay li. Gis nañ benn documentaire boo xam ne soxna Faty Dieng bi nekkoon TFM moo ko def. Ndax yéen yër ngeen boobu ak gisu leen ne def na liggéey bu am solo?
Waaw, man wax dëgg nag xool naa ci tuuti waaye gisuguma lépp moom.
Moo gisoo lépp.
Li ma ci jot a xool daal mu mel ne Gabon la.
Waaw.
Ma wax yàlla lu am solo ndax gis naa ca ku mel ne sëñ Fall bu sa Tamba ak yeneen bokk ñu ciy waxtaan waaye di leeral yu am solo ca barab ba mu xewee.
Dégg naa. Waaw.
Loolu moom liggéey bu am solo la. Bu am solo nag ndax mbir yi daal lu mu gën a leer da ciy gën.
Waaw.
Ndax bari na ñuy wax yoo xam ne ñenn ñi dañoo foog ne dañ ko inventé di ko wax nii rek.
Waaw, dëgg la.
Waaye buñ demee ba fu mu xewe woon léeg-léeg ñu fekk fa ñoo xam ne am nañ relation ñoo ko fekke woon ñu mën laa nett lañ dégg ci ñoom.
Waaw.
Loolu day gën a dëgëral li am lan la. Loolu jàpp naa ne liggéey ba mu solo boo xam ne maanaa ku koy defar lañ laa sant gërëm la ñaanal la yàlla defal la ci ndam.
Def na ko.
Waaw, lu am solo.
Waroon na ko jàppale ci finance yi tamit.
Loolu sama yoon newu ci moom Sëñ Saliou. Mu daal jàpp naa ne jëf ja lu am solo la, ndax nañ koy defee rek lam laaj rek loolu xamul lu doon.
Ko wax moom Mbàkke Bari gi la déparé, topp ko dem Jeewal, dem Ndar, jóge fa dem Ndakaaru, jóge fa dem Guinée, Côte d'Ivoire ba Gabon. Man Gabon ko rek may seetaan loolu nga wax, xam naa ñoo ko seetaandoo. Sëñ Fallou bu si ñoom doon wax ni fii sëñ bi mel na moom dong moo fi nekkoon.
Dëgg la.
Mu doon ay circonstances yu metti yoo xam boo koy seetaan, bu fekkee ne wax dëgg yàlla yor nga xol bu xaw a kii tuuti, di nga yëg, nga am ay yëg-yëg. Te it li nga ci waxaat lu am solo la, lu leer yu mel noonu ñu koy indi, jigéen def loolu. Amul beneen kii bu taxawaay comme yéen a yoroon wàllu diine.
Li ma la mën a wax Sëñ Saliou wax naa la ko, nee naa la mën a rafetlu naa liggéey bu mel noonu, ndax am na njariñ dem ba fa yëfe xewee nga won ko nit ñi. Foofu laa ci mën a yem nag, parce que la ca des ci ginnaaw loolu xamul lu mu doon. Mbir bala nga koo xam, bala nga ca mën a wax leneen da ngay xam la ca ginnaaw, waaye li am yi ma gis ko lu ma rafetlu la moom waaw.
Xamoo la ci ok. Rafet. Sëñ bi ñu laaj benn laaj boom, sëñ kii gis nga fatwaam bi, sëñ Mourtala Bousso, fatwa bi mu def mu ne ku jullee ci sijaada bu mel nii boo xamante ni am na dimension bi, sa julli baaxut, rawatina sax bu fekkee imaam nga, boo sa julli day yàqu ñi ci des. Fatwa boobu noo ko déggee yow bi nga déggee comme yow?
Xam nga sëñ Saliou, nit ñi dañoo war di def yitte ci xam-xam.
Waaw waaw.
Téere yi jàng ñoom ñoo wax ne kenn daganut ñuy sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al jabhatu, lépp loo xam ne ab jë boo ci tegee du dijju, waru ci sujjóot. Loolu la yow leeral. Li ngay sujjóot sëb ji da cee mën na dégg tege, bu dee nooy na waaye mën na ne dégg ba tege nga xam ne bu bësaati du jàll, loolu baax na. Bu dee loo xam ne da ngaa teg ci kaw nag, yaa téye sa bopp waaye ba soo bàyyoo mu jàll, kon dal diju gi ñuy wax amut. Te sujjóot dañuy wax ne moom daganut nit di sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al jabhatu. Loolu jàng nañ ko téere, mooy li muy leeral.
Mooy li sëñ Mourtala Bousso di leeral am bokkut ak loolu.
Waaw, mooy li muy leeral. Maanaam tey ak kawar goo xam ne boo doon teg yow sa jë ci kaw kawar gi nga ko teg, waaye yaa ko teg téyewu nga xam ne soo bàyyi woon sa bopp jàll, kon sëb ji dijuwut, sëb ji dijuwut.
Waaw waaw.
Li ngay sujjóot sëb ji dajaa war ne dégg, bu dee fii baax na, bu doon lu mel nii te boo bësee mu ne dégg baax na, waaye na dégg gi am. Loolu la bëgg a wax. Loolu moom moo ne ci téere yi jàng.
Waaye léegi sëñ bi lii ni mu yàggee nit ñi di ko def boobu ba léegi fatwa bi yéex a génne nii ak nii.
Déet sëñ Saliou, xam nga bàyyil xel ne nit ñi dañu topp rek fi ne bari na mag ñoo xam gis fii danañ taxaw ci sajaada yi waaye duñ ci sujjóot de, danañ ci taxaw nag bu ñuy julli nii, waaye bu ñuy sujjóot ci fee la ñuy sujjóot. Bari na lool ñoo xam ne ñu am ak seetlu bàyyi nañ xel loolu.
Dégg naa ñoo
Bi ci desit ñu bàyyi xel ne jaamu yàlla dafa jërut yenn yi ak torox ak mokk la. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy topp kii àdduna ba jàpp ne daal booy julli sax dañ ko war a nooyal ba nga xam ne boo ci toogee daal da nga yëg dëgg-dëgg jaamu yàlla.
Am na ñoo xam ne si jaada yu ndaw yi boo leen ko lalalee, ana si jaada bi ñu doon julli indi bi ñi ko boo leen ko lalalee danaa wax kii moom xanaa sëñ bi di julli fii ñu koy lalal si jaada bi.
Déet sajaada lu ci sikk sëñ Saliou, lu ci sikk, lu ci sikk.
Ah déet, si jaada yi da xam nga ne am na sëñ bi nag am na, ah am na waaw
Li ma bëgg a wax mooy xam nga sajaada lu ko tax a jóg sëñ Saliou fi ne fii lii nii mën nga fee julli xamul tax ginnaaw moom ab fu ñëpp jaar la.
waaw waaw.
Léeg-léeg nit sol aw jaar fi tànk boo xam ne jaar na sobe, léeg-léeg gën a ñëw xëy na mu def fi dara, moo waral ñu bëgg wut ay sajaada ngir moom mu leer na sajaada bi bu mu jullee ba noppi dañ koy lem, mu leer na sobe toq ci moom.
Ñuy lal si jaada.
Waaye bu toon loolu foo dem tap ba nga fekk mën nga caa julli.
Waaye sëñ bi si jaada yi kenn ñematu ko lalal kilifa yii.
Lu tax?
Ah yii kay sëñ bi déet, damaa gis si jaada yi xew léegi kay sëñ bi yii ah waaw.
Xanaa kilifa du jaamu yàlla boo xam ne torox dañ ko sëñ Saliou li gën a màgg ci nit muy ab jëxam ak bakkanam ñu ne ko teg ko ci suuf ngir yàlla, torox lu googu la ñu soxla.
Ah
Bu fekkee torox da ngaa jàppoon daa war a doon fu nooy fu bànneexee mooy tax mu dal baax, ndax loolu it
ah am na ñoom kay dañuy taxaw seen tànk yi dugg ci biir, nga gis kii bi ñu dugg ci biir daanaka lool.
li am solo mooy bu ñuy sujjóot moom nañu sujjóot fu diju, na seenu jë diju, loolu daal nañ ko bàyyi xel moom.
Li ci sëñ Xaadim bu samee dolli ne bu dee ku nekk ci kaw moom, waaye amut ku maamun warut a julli féete kaw imaam bi.
Xam nga ci masab,
Te bu dee kenn nit lay tamit sax moom lim leeral nee na bu dee kenn nit, kenn ki moom may nañ ko mujjul mbooloo koy la kii waaw.
xam nga masabu Malik mooy wax ne ilimaan bu mu kawee ñi muy jiite lu mat lu ëpp sebre, bu ko defee julli ko du baax, rawatina bu ci jublu ak rëy, lu mu kawee lu mu tuut tuut bu fekkee ak rëy tax moom julli ko baaxul.
Loolu moom ci mësa bi loolu la ñuy wax.
Mas bi.
Waaw, maanaam jëmmi kon loolu meneen mbir la. Mooy bu fekkee dañ koy yëkkati ba mu kawe ba nga xam ne day mel ne boo dikkee moom da ngay kawe maamu yi ne sa ginnaaw. Bu fekkee ngir bëgg a war ne maay ilimaan fii laa war a ne yéen ngeen ne ci suuf, loolu la jublu. Su waaw mu baaxul.
Maamun bi nag bu kawee imaam bi nag.
Moom bu jublu ak rëy dara nekku ci. Moo tax étage imaam mën naa ne ci suuf, nit ñi ne ci kaw étage bi di julli ànd ak moom, lu dara nekku ci.
Julli.
Waaye buñ ci jublu rëy, bu mu doon koo xam ne day wax ne man du ma seen morom, maay kilifa gi, fi may ne ci kaw yéen ngeen ne ci suuf, suba baaxut.
Ok.
Ndax julli toroxlu yàlla la, su ci lu safaanoog toroxlu nekkee rek yàqu ko.
Maanaam mat la bi ñuy lal kay moom daanaka xaw loolu lay xaw a jullu, ndax ñii ci suuf la ñuy taxaw, moom mu taxaw ci kaw.
Déet, damaa jàpp na ne Sëñ Saliou,
Ndax si jaada gi day am épaisseur sut ñi nekk ci kaw bokkunu.
waaye jàpp naa ne Sëñ Saliou moom épaisseur nag bu ci am mag mu xaw a am nangami kilo taxawee dana wàcc de fi mu taxaw,
Comme ku mel ne man nga bëgg a wax, ku mel ni kii.
wala ku la ëpp sax.
Dama ne ku mel ne man kan nga bëgg a wax laa wax ci mag mu mel nan.
Dama ne mag rek ku kàllafe rek, ku kàllafe Sëñ Saliou mel ne yow wala ku la ëpp.
De man kay duma imaam sëñ bi, xanaa yéen.
Doo imaam, xanaa déet, imaam mooy la da nga naan doo imaam ci jàkk, waaye da nga jiite sa kër, doo jiite Seydina ñoom.
Man kay man kay sama kër xale yi sax ay jiite, xale yi jiite.
Waaw, kon Seydina ñoom ñooy imaam yi. Ak lu mën a xew ma li ma bëgg wax mooy am na lu mu nooy nooy boo ci taxawee sa tànk mu wàcc moom.
Waaw mu wàcc. Waaw. Léegi sëñ bi ñu ñëw nag jeexal nan émission bi. Sëñ Muntaxa seet si nañ leen woon ca kii bi ci fanu màggal gi ca université ba. Yow yaakaar naa yaa jiite majalis bi. Jàpp naa ne loolu moom son bi ñu nekk ak fii moom majalis moom dëgër gi mu dëgër ak ni ko jàpp naa ne sax bu rëccee moom daanaka njàng mi rëcc na moom. Ndax mokkal googu ngay wax, jàng tasoo di sixaar mokkal ko, jàng ay xalil ak maqaama ak yooyu yëpp, yooyu yaakaar naa amut ci école yi moom. Léegi seet si bi leen sëñ bi seeti, ban soññ la def ci yéen?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom liggéey bi ab liggéeyam
Waaw.
bokk na ci li ñuy sant yàlla, tàmbali dara mu dem bay génnee meññit nga ñëw mën a ñëw seere ko, ñaan yàlla mu yàgg loolu. Te dafa sof ci jëf yi ña ko jiitu woon. Xam-xam ci tàmbali bi wax nañ ko, Sëñ Tuubaa daa lalay xam-xam yoon wi, loolu la xam, ay kilifa yëpp xamoon ko. Maa lii dafa ñëw sof ca loola, ne mbooleem ñi ko jiitu woon ci ay kilifaam joxoon nañu yitte loolu xam-xam. Tàmbale ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, ci mujj ci njaboot sëñ Tuubaa, waaye ba ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Mouhamadou Bachir, sëñ Chouaïbou Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mourtada mi gën a doon gone ci saaxir ci ñi fi mujjoon ci mag ñi. Liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam daj na àdduna sëñ Saliou, tuddal sëñ Mourtada moom rek lu ëpp 90 000 école, 90 000 élèves, góor gi jigéen ñi ngi ci école bi fii Sénégal.
90 000 mooy 10,008.
90 000.
90,000.
Waaw, ci ay dongo yu góor gi jigéen ñi ngi ci ay école am.
Ci alasaar yi école sëñ Mourtala yi.
Waaw, Azhar, waxuma université bi, Azhar bi laa wax rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg, 90 000 laa wax, lu jege 100 000 ci ay donga góor ak jigéen ñi ngi ci école yi Sëñ Mourtada yi
Maanaam baamtul li nga wax sëñ bi. Maanaam waaw. Ci Sénégal ak bitim réew.
ci Sénégal. Daanaka yi ñuy wax Sénégal la daanaka boobu.
Ah.
Waaw, dégg nga, lu ëpp 400, 400 école ñi ngi ci biir. Lu ëpp 2000 nit di ay jàngalekat di leen jàngal ci góor ak jigéen. Nga door a ñëw nag ki université Cheikh Ahmadou Bamba bi sëñ Maam Mor sof ci liggéey boobu, nga xam ne am na ñeenti centre yu mag yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ay junni junni étudiants fa di fa génne.
Leen tuuti leen manqué 100,000 élèves.
Waaw, loolu boo ci boolee ñi ëpp nañ ko, boo ci boolee ñi ne ci université da koy ëpp. Kon liggéey boobu la Cheikh Mamadou Mountakha ñëw sof foofu, daal di ubbi daara ji nga xam ne ni nga ko xamee sëñ Blaat Mbàkke moo ko tabaxoon, sëñ Saliou liggéey ci, mu dikk sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Baara. Waaye bi mu dikkee koo xam ne moo jiitu ci ay liggéeyam, daara alxuraan dafa nekk, gis nga ko, daara xam-xam majaalis bi ak nag université bi nga xam ne mooy njàngum kii bi. Xam nga dëkk bi naka jekk daara la woon, njàngum majaalis mooy cosaan fii. Leer nag suñu boobu ne mooy mag ñëpp njàng mu lañ jànge. Teewul nag école yi dañ ko soxla, ndax am na ñoo xam ne bu toon école yi duñ am xam-xamu diine. Boo génnee fii am na fii ci àllu ginnaaw njaareem jëm noonu, bari na fa dëkk ay Bambey dëkk yooyu, bari na fa àll boo xam ne fa Cheikh Mourou Mourtada daf kenn xamul nu toll.
Jëm Bambey jëm côté
Ay boroomi xam-xam yu dul jeex yoo xam ne boo fa demee dañ lay wax ne la ay at ci ginnaaw ab bataaxel boo ko mosaan am, dëkk dëkk ngay topp ñu ne la diw moo fi mën a jàng bataaxel. Tey ay doctorat yu dul jeex ñoo fa am, tabax fa ay juma, ay école yu dul jeex ne fa, sëñ Mourtala moo ko liggéey.
Te yéen ñi rek comme sëñ Saliou mi ak sëñ Maam Mor mi jiite rek ñooy saytu, ñoo yore wàllu Waaw.
Sëñ Maam Mor na ci bopp ba. Sëñ Sall mooy directeur général école yi. Ak nag ñi ñu ko àndal ñëpp ci centre yi moom ci réew mépp, ak nag jàngalekat yeeg góor ak jigéen nga xam ne ñëpp a ngi ci. Mooy foo xam ne boo fa demee, sëñ Saliou, Sénégal gépp ngay fekk, waaso yëpp nga fa. Ci jàng dongo yi jàng, jàngalekat yi ñu fay liggéeyee. Tarix yëpp nga fi. Ah, tey booba gis Sénégal demal foofu nga fekk, demal foofu. Liggéey bu rëy la. Si mun taxaa ñëw sof ci loolu moom itam indi daara ju mag gii nga xam ne ba mu koy teg gis nga la ma waxoon bu mu laal suuf, yàlla dafa ko tax yi mu ci defal. Ren jii njëkk am licence ci dirasat islamique luxal arabe génn nañu ren.
Génn nañ fii ci école
waaw. 100 ak nangam. Am ñu fi def wàllu santé yi nga xam ne déwén la ñu nekk ay sage-femme am licence. Liggéey yëpp noonu la mel, daa lay xam-xam ji noonu. Njàngum cosaan mi ñu wax loolu nga xam ne dañuy mokkal alxuraan door faa dugg. Moom ay boroomi xam-xam diine yu xóot lañ fa bëgg a waajal. Su ko defee nag bu fekk see yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne day ne ci, dañoo ne ci réew mi tasaaroo, ne ci école yi, ne ci feneen bu gën a yaatu.
Léegi xale yi
Ndax lii mu la wax ci loolu boo demee Darou Khoudoss, école Sëñ Cheikh Mbacke yi, liggéey bu rëy ñu ngi ko fay liggéey moom itam. Tasaaroo ci réew mi. Bari ay résultats, bari ay cadres yoo xam ne moo leen génne.
Léegi kon xale yi ni daan xante woo di génne dem bitim réew jàngi, loolu soxlaatuñ ko wala Aajana ah.
Soxlaatu ko. Soxlaatu ko, soxlaatu ko fi mu ne nii.
Waaw.
Université Ahmadou Bamba. Am nañu am licence ñuy continuer def master, bu ñu defee master dañuy def doctorat.
Bu sëñ Mourtala bi.
Waaw. Incha allah mu jàmm Cheikh Khadim noonu la, ñi am licence dañuy continuer. Kon jàppal ne li taxoon ñuy génn, boo génnee ak la na ci génn lépp, li ëpp xam-xam yooya indil nañ leen ko.
daaw
Kon liggéey bu rëy rëy la ci xam. Tey nag sëñ Saliou, lii nii damay faral di wax ñu bari dañ naa la yoon murid léegi ñu ngi sonn ci xam-xam, léegi moom dañuy gëstu gone yi nangam. Mag ñi nii lañ meloon.
Daanaan jàng
Xam-xam naka jekk dafay sax. Touba Sëriñ Saliou waccaxlu daban maskana taallumi la borom waxoon. Daara musta xëy taalub jàng takku fi. Ba mu sosoo ba nëgëni. Bari na tey ñooy dégg ci réew mi ñu doon soow ci xam-xam. Ci fu ne nag. Am ñoo sax nekkatuñ ci yoon wi. Waaye seen ndey xam-xam fii la. Fii lañ naane ba màndi. Génn doola mottali fu ñu mottalee.
Comme daaw li amoon bi nga xamee ne premier ministre teewoon nag concours yi amoon ci Sénégal te doomi sëñ Seexu naa ji jëloon première, loolu ren yan résultat ngeen génne ci école sëñ Mourtala?
Ren ji sëñ Fallou Bousso magi sëñ Cheikh na moom ngi wax. Doom bokk na ca. Azhar gi am na ci yaakaar na ñetti nit. Maanaam résultat yi am moom. Ci ay concours ak ay examen ak luy xew. Moom li ci école yi waa Murid di am kenn xamul toll. Azhar ren di jëmmi bac yi. Yi ne fi yëpp waa Azhar ñoo ko jël. Ñooy ne ci mention yi ci ëpp ñooma ñooy ne ci kii bañ nekk centre yi nekk ñoo fa jiitu. Moom yàlla dogal.
Yéen
Di njàngum barkeel moo xam ne nag bu ñuy def ay concours ngir jàngale it.
état bi Waaw.
Ñi ci ëpp ñi at mi foofu la ñuy jógee. Ñi def inspectorat it noonu.
Ah.
Waaw, xam na loolu, ñi xam nañ loolu.
Indi sëñ bi yéen a ngi liggéeyal lislaam de.
Liggéey bu rëy la boo xam dañ ko
Te pourtant dafa mel ni sëñ bi boo doon xool dëkk bi am na ñuy bari sama kala man sax bokkuma ci ñi war a yëg ak ñi war, waaye ñu bari yëgunu mbir mi daa mel ni.
Ah, li wér daal mooy boo demee ci daara ja fekk fa doom yi ku ne. Daara yi mu lay wax nii ñëpp nga fa. Te it bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy da ngay xam ne sëriñ bi ñaanam nangu na. Mooy ñëpp la woon ne kunu maan fil ilmi bi la. Day faral di wax ne bu ñuy génne examen yi am baccalauréat wala yeneen yi, sant wu ne nga cay gis. Léeg-léeg ñuy raw doo xam fu ñu doon. Surtout suñu mbokki séeréer yi bu leen faral tooñ. Maanaam yu bare bare léegi fii nii ñoo ci raw ci classe yi. Nga xam ne kon sëñ ñaanam nangu la moom doon defar nit. Ak fu mu nitee na ñëw ba uy si woote bi defar ko. Loolu liggéey bu rëy la ci kilifa bu am solo nag.
Bu rëy la wallaay ndeysaan Bu am solo sax sëñ bi moom.
Kon xam-xam boobu moo tax sëñ Mouhamadou Mountakha xelam dal ndax bàyyil xel ne dafa daan woote ay jotaay. Ne day teral ñi Bëgg rek ñu di ci wax lu baax.
Waaw, teral ñi yëngu ci xam-xam. ñu jëm ci xam-xam
Teraanga yi dul jeex. Yemu ci waaye di jël ay teraangam di leen jox.
Dëgg la wallaay Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
fu nit yëg bu nit yëgul. Loolu nag yàlla fayee ko nag la mu bëggoon am na. Ndax tey ci wàllu xam-xam ci yoon wi mën nañu wax ne ku concours buñ fi def ay ndawam ñoo koy jël.
Ndaw.
Ak njabootam ci kenn du ñëpp, kenn du ci man.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñaari université yi yëpp privé la.
Yëpp.
Yéen nu ngeen di jàppalante yéen ñaari université yi?
Waaw, xam nga
Ngeen bokk daanaka yéen a bokk wenn tur wi sax, yéen presque daanaka yéen a xaw a bokk.
bàyyil xel sëñ Saliou ne fii ci Touba li fi nekk, li mu université yu bari mënoon na fay nekk du tey du ko soxla.
Waaw.
Bàyyil ba fi mu ne nii ñi war a jàng ñëpp jànguñ. Maanaam ñi ne ci daara yi di jàng nii ak ñi ne ci mbedd mi, boo ko solo ba tey ñi ne ci mbedd mi ëpp. Kon dañ ciy dégg ne ñaanuk sëñ bu nango moom day yaatu. Li am solo mooy na daara yi taxaw tegu ci yoon di jàngale. Loolu moo ne ci université Ahmadou Bamba, ne ci muassasatu Azhar, nekk ci muassasatu sëñ Cheikh Mbacke bi, moo ne ci mu jamaa bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci ron gi di góorgóorlu.
Du jàng. Ñeneen di góorgóorlu.
Ku mel ne sama waajur bu baax yi soxna May Abdou Lahad, xam ne daara ju am solo la taxawal.
Soxna waaw waaw, vraiment dëgg la, walaay ndeysaan, ren sax def na yu kii bu am solo.
Waaw, ak soxna Maamanta Mbacke mi sama rakk jooju. Ñooñu nga xam ne ñi ngi am liggéey bu am solo bu ñuy def, di jàng nit ñi den yar, di jàngale xam-xam yi àdduna waaye di jàngale xam-xam yi diine. Liggéey yu am solo la.
Sëñ bi xanaa Ablaye Wade bi muy wax sëñ Maam Mor naa ko université état ko mën a yor ak mun leen ko yor, ndax loolu.
Xam nga moom foofu fa mu toll Ablaye, yàlla na ko yàlla sàmm, taalibe la, waaye nag nitu ko àdduna la koo xam ne lim jàpp ci àdduna loolu la xam. Moom jàppoon na noonu la mën a demee. Bàyyil xel ne liggéey yu mel nii yàllaa ci teg loo xam ne Sëñ Saliou.
Waaw waaw.
Maanaam sëñ Mamor ci boppam xam na ne lii liggéey bi yàlla la.
La illah.
Daa def li mu war a def, teg ci loxoom jàpp, xam ne boo jàppee te bàyyi yàlla fekk si la. Ndax way juram bi mu tàmbali lii ñu bari dañu ko du dem.
Waaw. La.
Tey mooy école bi gën a mag ci Sénégal, école privée bu jàngale diine, kenn werantewul loolu. Mu ñëw nag sof ci moom itam àggale lii. Gëm yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak teg sa biir fa nga ko war a teg moo ko yóbbu mu daal dem ba am ndam yi mu am. Ba tey jii lu ñuy nangul ab école privée ñu nangul ko. Mën nañu wax ne école privée yi moo ci njëkk am loolu, nga xam ne tey diplôme bu fi génn ñu nangu ko. Loolu liggéey bi yàlla boo xam ne yow mi koy def ixlaas moo ko lal.
Masha Allah.
Bu ko ixlaas lalee mbir yëpp nga teg ko ci yoon, yàlla del defal ndam. Kii xool àdduna kese nag àdduna lay gis, jàpp na ne li mel nii boo ko doon xool ci cadre àdduna du xaalis bu mu yor bu tax mu koy may.
Waaw, dëgg la, walaay ndeysaan.
Kon yëfi yàlla la. Sunu borom nag saa boo góorgóorloo jox mbir mi àqam mooy ñëw ak ndimbalam. Bu baax nag ndam la ngay am, kenn xam lu ko waral, waaye ku xool nag da nga xam ne góorgóorlu nga.
Kenn du xam fu muy kii. Kii nag yaa ngi dégg fan yi bàjjan maam xari Murtada mi ngi yëngu ci wàllum njàngale, moom it di ci roy waajuram. Dem na ci sëñ Muntaxa ne école yi dafa bëgg école yi nga xam ne école français yi ñuy jàng ci, ba sëriñ bi wax na ko ne neen génn titre foncier bi, moom mu ne dina ko dànd lu toll ci ñaari kilomètre. Moom it jàng gëstoom boobu ak li nga doon tuddee yeneen i jigéen léegi, fan nga koy classé ak li muy def, jàpp nga ne lan nga ko ci conseil boo doon conseil?
Xam nga yitte moo am solo sëñ bi. Xam nga nit bu fekkee sa waajur dafay yëngu ci waar, muy jàng ak jàngale yare, nga ñëw juddu ci loola, gis ne war ngaa bay sa waar ci góorgóorlu sa kem kàttan, loolu lu baax la, lu baax la. Donte nag fii moom xam nañ ne lu fi waaye def ci ndigal lay tegu, moo tax bi ndigal li diggee mu nangu ndigal li. Waaye li am solo mooy nit ñi nañ leen yar jàngal leen. Li am solo sëñ saay lu ñu mën a jàng it nañ ci jàngale diine, loolu mooy li am solo.
Solo
Nañ leen jàngal yar leen, waaye lu ñu mën a jàng nañ ci jàngale diine.
moom kay dana xale yi mokkal ba noppi daanaka lay kar faw pour ñu ne woon amuñu fuñ jàngeek yooyu, te loolu it lu kii la liggéey bu
Su boobaa nag waaw, loolu liggéeyu ñëpp la, ku ci jàpp ku ne ab liggéeyu yàlla la bu am solo. Li ci am solo rek mooy na ko ixlaas lal, su ko defee yitte ji bu war a am mu am ko, ku ko def dañ ci am ndam incha allah. Loolu daal laa jàpp ne moom mbooleem kuy yëngu ci wàllu xam-xam ci dëkk bi it loolu moo noonu moo war doon yitte ji.
maa ngi doon waaw.
Nañu fexe daal lépp lu ñuy jàng na ci diine bokk, lépp lu ñuy jàng na ko ixlaas lal. Ñi fi nekk am ci ndam loolu moo leen ko may, ndax dëkk bi loolu ko sos, loolu mooy li fi borom ñaan, ci ñaan googu moo fi nangu.
Maa ngi ko doon wax naa bàjjen maam xari yow sa lan la?
Si saa loolu laajoon nga ma ko, laajoon ma ko sama bàjjen sama yaay, sama bàjjen sama yaay.
Waaw, dama ko fàtte dama ah. Kon kay yow kon baax na sëñ bi, kon ñu tëj discours xalifa bi jeex na, foofu la màggal gi jeexe, su la sunu waxtaan di jeexe. Discours bi loo ci dégg?
Discours bu am solo, sëriñ bi wax na li mu war a wax, fàttali nit ñi yoon wi lan la. Ci biir wax ji dégg nga ci mu ne sëriñ bi al abdul xadim ci al ibada wal xidma ci la nekkoon, ci la yar ay taalibeem ba am ci ñu ràññiku ñoo xam ne ku tudd baax tudd leen. Jox na ci misaal ay kilifa ci wàllu xam-xam, ci wàllu xidma, ci wàllu liggéeyal yàlla ci nit ñi.
Ah, soññ delloo nit ñi ci it li ñu war a def, fàttali nit ñi Sëñ Tuubaa ak li mu nekkoon. Jàpp naa ne loolu mooy warteef bi ci ëpp solo loolu la. Waaw, li ci ëpp solo loolu la, fàttali nit ñi dëkk beeg li fi nekk. Njëkk loolu Sëñ Sidi Muxtaar ko wax ju am solo, fàttali nit ñi ni ñu war a bàyyi xel suñu borom, xam ne Sëriñ Tuubaa lu mu am gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak jàpp te bàyyi mokk ko may. Kon ku roy ci loolu nga ko roy. Mu soññee ci baax, moytuloo nit ñi bokkaale Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mi gën ñëpp, borom bi da ko waxoon ne ko lay na shakta la yaxbatanna amalu, bis boo bokkaalee sa jëf yu baax yëpp yàqu. Sëñ Tuubaa ñëw liggéey ci liggéey bu mucc ayib, tàggale nit ñi ak bokkaale. Am na kilifa gu baax ku mos a dëkkoon Njaambur, daan faj ay nit ñu wéradi. Ba mu dikkee jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko wax ne ko ñi ngay faj noonu la faje? Mu ne moom daal day jëflante jinne yi. Bu amee ko wéradi ñu gis ne jinne ko jàpp, day woo jinne yi ñu gëstul ko kooka, mu woo ko bàyyiloo ko ko. Bu lànkee mu sant jinne yi ñu jàppale ko ba mu bàyyi ko. Sëriñ bi ne ko loolu dimbali ko lu dul Yàlla, bàyyi ko. Foofu laa goon ci tawhiid. Dimbali ko li nga def nii, dimbali ko lu dul Yàlla, ba ko te doyloo Yàlla. Fu ne jàngale na fa loolu. Ba àgg ci géej gi ci ba mu dee maa yomb di ko waar. Ayaa baxru waxid laa tuthallith fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba. Kooku ku ne ci ronam war ngaa bàyyi xel wéetal Yàlla ak jox ko àqam ak tënku ci lim la tënk. Xam ne sa sëriñ lu mu am loola ko may. Teg Yàlla fu ko kenn tegut. Lim ko sant lépp mu def ko te Yàlla mosu koo fekk fu ñu koy tere. La mu waxoon ne bul wuute ndigalu Yàlla waaye bul teewee tere Yàlla. Loolu ci la nekk ba raw. Ci la ñu woo it nag mbind mu téereem bu ubbi loolu nga cay fekk. Wax ne Yàlla mooy boromam, du ko bokkale kenn. Loolu sëñ bi fàttali nañu ko sëñ bi. Loolu mooy li ñu war a def. Am murid nag yàgg nañoo gëm ñun ñëpp ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni. Bul def dara lu tegu ci ndigal. Lépp loo soobu nii sëñ Saliou ñu ne lii foo ko jëlee te mënoo wax ne di sëñ bee ma ko digal fii la jaar, xamal ne bokku ci. Laa tafaalu shay'an bi xayri izni. Kon looy def wala ngay bàyyi rek war nga am ndigal lu leer na fi nga ko jëlee. Bu la sa xir wala sa bëgg wala sa yëg-yëg yóbbu ci ngay fas lu fasuwut wala ngay wax lu waxuwut, dee su jëlee ndam. Sëñ bi nag bëgg ñu jàg, bëgg ñu defaru, moo tax mu ñu fàttali loolu saa su ne. Te sëñ Tuubaa moom doy na téere boo ubbi rek loolu nga cay gis. Yaqulu Abdullahi lay wax. Abdullahi. Jaamu Yàlla ci ibaada, ci ubuda yooyu nga xam ne yëpp borom xam-xam nañ ko. Loolu sëriñ bi mi ngi ñu koy jàngal fu ne. Kon loolu nag bu ñu wootee bis bu toll nii, fàttali nit ñi loolu am solo la. Ku dem yóbbaale ko. Ku ci tënku da nga jariñu tey, jariñu bu ëllëgee. Te it da nga mën a bokk ci ñi sëriñ bi nangu ne ak njabootam nga. Nit ñi fi ngay askanu sëriñ bi lépp loo xam ne da ngay bëgg ñu la fay tudd, da ngay fexe ba ka fa nekk lam na mel nekkoon ca nga jéem a ne ca loola. Maa faral di wax ne bayit wu daw yaram a ngi nii. Kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Ñun dañuy jël aw bayit te duñ topp taxaw ci baat yi. Sëriñ bi waxut bépp nit. Kullu muridin la wax. Sëñ Saliou, kan mooy murid? Sëñ bi leeral na ko de. Man laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Mooy koo xam ne ngërëmul Yàlla képp lay wut, soxla wut ngërëmul keneen. Waaw, léegi da nga war taxaw foofu. Sëñ bi ne bépp murid nga lijjanti yow ba xam sax murid dëggu na am dëgguwut. Dégg nga? Ba noppi ne bii yaluusu ñëw na wéeru ci man. Wéeru mooy lan, sëñ Saliou? Loo wéeru fu mu jëm nga jëm fa.
Waaw.
Sëriñ bi jëm penku nga jëm sowu, ndax wéeru nga? Daa mat xam li sëriñ bi wax moo nekk. Kullu muridin bi yaluusu yasad, waaye murid la wax, waaye ku wéeru la wax.
Masha Allah. Ku wéeru, waaw, nit de la Da koy dara.
Yooyu nañ ko bàyyi xel. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Fu mu waxee rek yu mel noonu da ngay dégg li ci biir la mu wax.
Waaw, dëgg la, wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Ay baat lay indi ay melo. Ay melo lay tudd. Kon yow da ngaa war a góorgóorlu ci fexe bu mel noonu. Da ngay doon ab jaamu Yàlla.
Boo xam ne yàlla rek moo la ñor. Lépp loo yëngu ngërëmul yàlla nga ciy wut. Doo njistal mukk ci àdduna. Te sëñ bi noonu nañu. Ci Masaalikul Jinaan. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi say jëf, say jaamu yàlla, am njistalkan nga.
Masha Allah.
Yaa ngi dégg loolu suñu Saliou?
Maa ngi dégg bu baax, yaa ngi bàyyi xel.
Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci say jaamu yàlla, am njistalkan nga.
Masha Allah.
Suñ bee ko wax de. Loolu nañ ko teg suñ kanam te jéem a dox nag.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Xàllal nañ yoon wi de. Ku bëgg a raw say morom soobu ci te bañ a geesu. Lii kilifa yi di wax ñu di ko déglu, xam ne sunu njariñ la.
Tubaarkàlla,
Waaye fétal ak doxi yëg-yëgi kese yóbbuwul kenn fenn.
Sëñ
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan yàlla nañ fi teewaat déwén. Waxtaan wi yaakaar naa xaw na gudd sax, ndax li ko waral mooy xam-xam lañ ci doon tàmbaleen wi, xam-xam la woon, mujj gi xam-xam. Maa ngi la doon wax ci muxaddima tasawudu si xaar beeg kun kaati man bi nga tàmbalee ko. Loolu li ma ci jublu woon rek mooy ñu soññewaat ci wàllum njàng. Njàng mi du soññe sax xale yi dem ci classe gi, waaye sun classe gi waroon ngeen noo may rox sa boo xamante nii wax dëgg yàlla loolu it sëñ bi lu kii la, jumaa ji ak ay jataay, du conférence rek, mais tey dar sa xam-xam boo xamante ni da ngay mën a am occasion ci jumaa ji, mën a toog fekkee ko, mën caa jël dara. Mais bu fekkee ñi war a yor ay cours rek ñoo fay taxaw, sëñ bi, loolu tey jumaay Tuubaa ji tey koo xamante ni da doon dikk, ñu nga xam ne ngoon gu jot ñu def fa benn dars boo xamante ni bu jëm ci fiq la wala ci jàngale, saaliwu julli ba noppi mën a toog di xaar, bu boobaa mën naa cay jëlee dara, sëñ bi seen beneen ba ah.
Sëñ Saliou, loolu mi ngi am de. Jumaay Tuubaa daara fa nekk, sëñ Saliou. Man mi di wax ci daara jooju laa génne.
Déet, waxuma kër sëñ As Jaxate de, sëñ bi, foofa kay bu ma doon dem di dugg dana wax Saliou loo fi wut.
Waaye daara la, ci biir jumaa ji la bokk. Damay jàng.
Ah,
Ñu la mag nga fa. Man ba ma fa nekk ñu la mag daanañ fa ñu di jàng si.
déet, waaye man mënuma gàddub téere, man damay dikk rek toog jël ci dara ndax dépassé
Waaw, yow ñëwal laaj am loo soxla, laaj ko ba xam kenn doo tontam déet. Loo fa indi ci laaj ba dëkk ñu tontu la. Ilimaan yooyu nga gis boo juloon ba sëlmal loo soxla boo leen ko laaj ñu tontu la.
comme ay sëñ Afe ñoom,
Sëñ Afi ñoom boo sëlmaloon tey ñëw ne ah man kat suñu dama masala moom jee naa daan la bismillah, du la gàntu mukk, boo ko laajee mu tontu la.
sëñ Afe de moom saa nga bëgg koo tàllal micro mun naan tiit moom koy
Ñu war a am yitte, nit ñi war a am yitte. Day waaye yow xam nga tàllal micro sëñ Saliou bokkut ak la laaj am masala. Yow daa am ab gag boo am ci sa jaamu yàlla ñëw di ko laaj, boo ko laajee mu tontu la.
micro bi.
Tàllal micro nag leneen la.
Maanaam sëñ bi jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant ñi doon topp jataay bi, di leen ñaanal baax, di sant Seydina mi nga xam ne moom lañ àndaloon, yàlla nañ fi àndaat ak déwén. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax nag, di la ñaanal li tamit yàlla taxawu la, àggale si yéen. Gis nañ ne wax dëgg yàlla li nga téye ci wàllu njàngale meek fatwaay yeeg yooyu yëpp, nit ñi dañ lay sagoo di la tiitaroo bu baax a baax. Moo tax ñuy am sawarte sax di ñëw fii. Yenn saa yi tamit ñu sakkanal la ba gàmmu màggal ba ginnaaw màggal, xam nga loolu it émission bu yàgg yàgg na lool sëñ bi, nit ñi leen di xaar. Xaw ma xamul nag, xam naa daal boo ko mënoon di ko def ay ñetti weer, ñetti weer par ñetti weer, xam naa loolu dinaa ci waxtaan ak gars yi incha allah. Ay sëñ Moussa La Karam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax nag sëñ bi, sëñ Seexu naam, sëñ Abdou Lahat ak ñooñu. Waaw, ma bàyyi la sëñ bi nga tëj.
Waaw, jërëjëf. Xam naa di siyaare bu baax sama wayjur yooyu, sëñ Cheikhouna, di ñaanal yàlla sëñ Ndam, yàlla dolli ko ngërëm, dolli ko yërmaane ko njëgal, ko baaxoonte yaatu.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, amin amin ndeysaan, waaw.
Waaye di ñaanal sama nijaay bopp sëñ Moustapha Abdou Karam mi nga xam ne waxoon naa la ne la su may defaree jotaay yow ci ndigalam lay doon, loolu waxoon naa la ko. Kon nag ñu ngi koy sant di ko siyaar, di bég ci moom.
Amiin, wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan,
Waaw, wax dëgg yàlla moom sunu kilifa goo xam ne nangu na sunu kilifa, ñaan bu baax di ko taxaw, te it taxawaayam ci yoon weeg diina ji rafet na, ak ñu mel ne moom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira, di sàkku ñaanal ñu ko.
wallaay ndeysaan,
Itam di sant Sëñ Saliou ci mel na ne dëkk bi ñor na la, yoonu ñor na la, bari na jotaay yooyu def, xëy na léeg-léeg nga caxabal ci dugal ci sa yëfi bopp nag, waaye li am solo mooy mel na ne bëgg nga daal mbir yi jag.
wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, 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 ndeysaan,
Waaw, loolu lu am solo la. Nit lu mu nekk di ci yëngu bu sañoon day gën a rafet na mu gën a ware.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu ak mbaax la. Yàlla na ci yàlla sàmm la, dëgëral, dooleel leen ba li ñëpp bëgg ñun.
Amin amin Mbàkke, amin
Li ñuy wax ni léeg-léeg màggal gi ñëw nga dégg ñu ciy tudd, bari na yu ci nekk yoo xam ne nii dañ ko war a jubbanti, wér-wér dañ ko war a jubbanti moom.
amin amin. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, waaw, dëgg la, dëgg la bu wér sax, wala waaw, waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu it nag dox ci jubbanti ko lu jaadu la. Man du ma yedd mukk ñi ciy wax naan lu tax ñuy génne yi, dañ ko war a génne ndax bokku ci.
Waaw, lu déet, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, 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 dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, lu ci bokkut da cee dañ ko ci war a génne. Ñii ñàkk xam la, nañ leen laa biire, ñi ko tay di yàq ñu sànni leen, seppi leen sànni.
Waaw, bu wér, waaw, kersa ak kii daal waru cee am moom kersa ak maslaa waru caa jëm.
Waaw, dëgg la. Jërëjëf,
Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi sant ñëpp di leen jox daje ci yeneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.